Bismillah, bismillah, barke borom Tuba. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuba Xadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, waaye dinañu déglu, di ñu topp ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu aq te di leen baal aq. Ginnaaw bi ñu santaatee borom bi, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim suñu borom yàggal fi jëwriñi Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu yéene, lépp lu mu naalal sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko mu def ko nu koy njort, ànd ko ak julliti ak taalibe yi. Noonu la ñuy ziyaare Serigne Cheikh Mbacké Madina, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, waaye di xalifa Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne nii waajal bisam moo waral jataay bii. Noonu la ñuy ziyaare mbooleem ñi aju ci yoonu murit, rawatina nag ëtt bi nga xam ne nii moo di Daaru Xuddoos, ci jamono yi nga xam ne ni ñu ngi waajal bisub Serigne Mbacké Madina ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bis boobu nag at mu jot ñu koy waajal ci anam yu yaatu, rawatina nag li ci jiitu muy alquranul karim, waaye bokk ci itam jataay yi nga xam ne ni dañ koy waxtaane ak dundam, melokaanam, ay jikkoom, ngir man cee royee ci anam yu yaatu. Loolu nag ci taxawaayu fédération Islaahu Daarayni, lëkkale mboolem daayira yi aju ci wunti kër yi njabootuk Serigne Mbacké Madina, moo xam ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, at mu jot ñu koy waajal. Loolu nag tax na ren ji jataay yi ñu yaatal ko lool. Tey ji nag di jataay bu njëkk bi nga xam ne nii ci la ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo, muy wàccuwaay wi nga xam ne ni am kilifa am na ko, maanaam solos am kilifa. Ñu fas yéene ànd ci ak Serigne Abdou Lahad Niang, di boroom xam-xam bu ràññee lool, macha Allah. Waaye jataay bi itam ñu ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Madina, Serigne Mbacké Madina Fall, moom itam war cee def jàngat bu am solo jëmale ko ci jataay bi. Waaye jataay bi nag ñu tudde ko sëti Serigne Mbacké Madina yi. Xam naa ci kanam tuuti dinañ dikk ci ñi nga xam ne ni teew nan, ñoom itam ñu war a jël kàddu ci kanam. Kon ginnaaw bi ñu ziyaaree ñëpp rek, jataay bi ñu koy amalee en direct fii ci kër Serigne Mbacké Madina gi, jàkkaarloo ak jumaay ji. Bis boobu nag war a doon incha allahu rabbi talaata 14 ci weeru avril 2026, dëppoo ak 25 ci weeru korite wi, di bis bu am solo, bis bu am wàccuwaay. Loolu nag ñu koy waajal, ni ma leen ko waxee léegi rek, ci ay jataay ak anam yu fasantikoo. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci mboolem kilifa yi nga xam ne ni teew nan, waaye ngir jëkkante ak waxtu wi dañuy jox gan ñi nu fas yéene seqal jataay bi ñu nuyoo, ñu door a tàmbali. Kon Cheikh Abdoul Ahad, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokki taalibe yi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, di ko jiital borom ki nga xam ne moom la suñ borom teg ci bopp yoonu murid yépp, di sëriñ Muhammadul Muntaqa, ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko. Man daal yi mu sémb yépp, incha allah suñ borom def ci kàttan, fekk ci kaw fekk akuk tal. Di nuyu it ki nga xam ne moo nekk ci boppu waa kër sëñ Modou Moustapha gi, di sëriñ Cheikh, suñ borom ñaan suñ borom wéral ko te yàggal ko ci kanam njaboot gi. Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo initié lii tax ngir taxawal ko, ngir waxtaane ay jaar-jaar yi kilifa gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay bi, waaye di ci nuyu it sëñ bi nga xam ne moom lañu war a seqal jotaay bi, di sëñ Abdoulaye Faye ak sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne moom lañu seqal jotaay bi. Di am so mbégte lool tey ñaan suñu borom lépp lu fiy génne ci ay kàddu rek, yàlla nekk kàddu yu bokk ci yoo xam ne dafay génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeeg nopp yi jubloo jariñu ci lañ leen wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad ci nuyoo yu am solo yooyu te matale. Kon niñ koy waxoon léegi rek, dañuy jox sëriñ Mbacke Madina Fall, moom itam war a def ay jàngat yu am solo méngale sëriñ Mbacke Madina ak dundam ak nekkinam ci thème bi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaanee. Kon sëriñ bi, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo ak mbokki taalibe yi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Naauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblis haysun qad aw rakada. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi jàkkaarloog nun, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Cheikh Mbacké Madina, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina. Waaye di nuyu itam kilifa yi teew ci jataay bi, di ahfaadu Serigne Mbacke Madina, di sëti Serigne Mbacke Madina yi fi teew ak kilifa yi fi teew yépp, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Di nuyu Serigne Abdoul Ahad Ñang mi nga xam ni moom la ñu seqal jataay bi ak Serigne Abdoulahi Faye, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Waaye itam di nuyu Islaahu Daari bi, di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Lo Daayira, mu jottali ko ci mboolem njabootu Islaahu Daari, njabootu Serigne Mbacke Madina gi yépp. Waaye di nuyu itam bu baax sunu xarit di sunu soppe Serigne Malick Diop, di sëtub Cheikh Omar Diop Mbacke Bawol, teew na ci jataay bi. Ni ko sëñ Abdoulahi Faye waxee rek, dafa mel ni ku dugg ci weeru Shawwal saxel dana dem ci Serigne Mbacke Madina, ci bis bi nga xam ni moom la wuy ji woon borooma subhaanahu wa taala, muy 25 ci weeru kori. Jataay yi nañu koy amal ngir waajale ko bis boobu, muy jataay yu màgg, di jataay borom ay boroomi xam-xam di ko def. Fas ko yéene ànd yéen incha allahu taala ci mawdon bi am solo bi nga xam ni Serigne Abdou Lahad moo ko fas yéene def. Suñ noppee ñu jàngat Serigne Mbacke Madina nan la dunde woon kilifteef googu. Kon noo ngi taxawlu fii, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbacke Madina Fall ci nuyooyu matale yooyu. Niñ leen ko waxee léegi rek, jataay bi tey ji ñu ngi ko tuddee sëti Serigne Mbacke Madina yi. Ñoom itam ñuy am programme bu am solo ci waajtaayu bis bi, waaye diirub bis bi xam naa ne buñ jëlee kaddu gi dinañ ci dikk. Bokk na ci ñi nga xam ne ni jotandi nañoo teew ci sët yi, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde moo war a jël sax seen kaddu incha allah buñ ca tolloo. Baye Serigne Mbacke moom Serigne Abdourahmane Mbacke Madina, Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdourahmane Mbacke ak Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Ibrahima Mbacke Ñaamar. Ñooñ lañ fi gisandi, xam naa jombul bu ñeneen ñëwee rek incha allah danañ ko siwal. Waaye ni ko Serigne Cheikh waxee léegi itam, ñuy gis ci jataay bi Serigne Malick Diop, bokk ci ñi nga xam ne ni teew nañ, di sëtu Serigne Omar Diop. Serigne Omar Diop bokkoon ci seexi Serigne Touba yi, moom itam teew na ci jataay bi, kon ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Ni mu ko waxee itam ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi di Islaahu Daarayni, rawatina section Touba, buñ ci tuddee Serigne Cheikh Lo dina yóbbaale ñëpp rek, mboolem commission yi gis nañ leen fi ñuy waajal màggal gi ci jataay bu am solo. Waaye bokk na itam ci biir programme bi, buñ demee ba ca cappaandaw ga, Serigne Mbacke Madina Gaye dana def benn taxaw set wala benn poème wala benn discours bu gàtt rek jëmale ko ci Serigne Mbacke Madina. Loolu nag ci kàllaam ak français la ko fas yéene def. Loolu nag di ay innovation yu am solo yoo xam ne nii culture communication indi nañ ko ren ji ci waajtaayu màggal gi. Waaye ñu ci ànd ak ay médias yu fasantikoo ci biir département bi, ñenn ñi di ko def direct, ñenn ñi incha allah fas ko yéene andi feere, maanaam tegaat ko. Bokk na ci yooyu waa Jant bi FM, waa Walfadjri FM, waa Benno FM, waa RTS, waa Mbàkke FM, ñoom itam ñu ngi fi di ko ànd ak nag suñu mbokkum taalibe bi nga xam ne lépp luy technique moo ko yore, muy waa Madina TV ci taxawaayu Serigne Mbacke Touré ak mboolem équipe bi mu ko àndal. 18 Safar production ñoom itam danañ ko yaatal, dinañ ko yaatal itam ci Al Mouridiyyah TV, As-Samadiyya, ñoom itam am nañ yaakaar ne dinañ ko yaatal bu baax a baax a baax ak mboolem ay plateforme yu yaatoo yaatu yu nekk ci réew mi. Kon dañuy daal di jëkkanteeg waxtu wi rek, daal di ñëw ci sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad, wax nañ ko léegi, thème bi mooy kilifteef ak solo sim am ci aw askan. Mu mel ni thème bi ñëw na jamono joo xam ne nii laaj na ko lool, toll na ko te mat na ko waxtaane. Ñu mën ko waxtaane nag diirub at mi bët bu set te du jeex. Ñu mën ko waxtaane itam ay waxtu yu bëree bëri te du jeex. Waaye kon thème boobu tey jii lan nga nu ci jukkil rek indil ñu ko? Xam naa dañuy tàmbalee rek ci kilifteef ak solo sim am. Bismillah.
Ok, jërëjëf sëriñ Abdullahi. Maa ngi jéggulu mbokk yi bu baax ci waxtaan wi. Lépp luñ ci doon séentu te Yàlla def ko ci, ñi koy sant Yàlla. Lépp lu ci jubadi it ñu jéggal na ko, doomi aadama moo matut. Tomb bii nag ñu jël fas yéene ko waxtaane, tomb la boo xam ne bu mat a waxtaane la ci jamono ju ne, waaye jamono ji ñu toll daf cee raw. Muy tomb boo xam ne yitteel na ndaw, yitteel na mag, yitteel na góor, yitteel na jigéen, yitteel na ku yilif, yitteel na ku ñu yilif. Tomb la boo xam ne bu ñu ko déggee te xam li mu wundu, dal dana am, jàmm dana am, bu fekkee ne njàngaleem dëgg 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 dégg nañ ko te jëfe ko.
Waaye bu ñu ko xamut wala bi ñu ko xamee it dañ ko teg ne mën nañoo am lu ne waaye duñ ànd ak dal, mën nañoo am lu ne waaye jàmm pour ñu am ko day jafe lool. Te luy indi jàmm akuk dal ci ab société nag mat na di waxtaane. Moo tax mbokk yi ko tànn, maa ngi leen di ndokkeel ci tànn gi ñu tànn tomb bi. Yàlla na ci Yàlla def tawfiq, def ci barke. Tomb boobu nag nii lañ ko bëgg a tërale ci tënk, ndax tomb la boo xam ne moom xam nañ ne xóot na lool, yaatu na lool, waaye ñu tënk ci rek yenn ci yoo xam ne ñun dañ ko mën a jariñoo te suñu société soxla ko. Moo tax ci ga jaar bu gaaw bu tënku boo xam ne du doon lu gudd ba yuqatloo, waaye du gàtt ba kenn du ko mën a jariñoo. Moo tax ñu bëgg gaaral tomb bi ci façon bii. Solos kilifteef ci boppam danañ ci jaar tuuti. Suñ weesoo loolu, kilifteef ci boppam ay darajaat la, tàmbali ca kaw di wàcc ba fa nga xam ne fa lañ yem ci gëstu bi, te lépp nekk kilifteef, ñu xam ne kon nekkul lu woyof. Bu weesoo loolu, jëmmi kilifteef ci boppam lislaam daf ko fonk. Moo tax ci njàngaleem mu def ca loo xam ne lu leer nàññ la, loo xam ne ki yilif daf ko war a sàmm, ki ñu yilif daf ko war a sàmm. Loolee nag danañ ca tënk tuuti. Lu tax kilifteef war a am moo di ne doomi aadama daf ko soxla. Lu tax doomi aadama soxla kilifteef, incha allah danañ ci ñëw. Suñu weesoo loolu nag, ku wax kilifteef da nga wax kilifa. Kilifa moom mooy kan ak lan la, nan la war a mel ba bu yilifee mu yomb, loolu danañ ci ñëw. Ku wax kilifa da nga wax ku ñu yilif. Ku ñu yilif nan la war a mel ak yenn melokaan yi la war a làmboo ba ku ko yilif mu yomb. Te buñ la yilifee mu yomb nag mooy wane ne da nga jub. Kon yooyu, Sëriñ Abdoulaye, insha allahu taala ci lañ bëgg a jaarale suñu waxtaan. Luñ ci mër luñ ci fàtte rek, xamal ne waxtu wi lay doon, waaye lii daal lañ bëgg a gaaral, muy loo xam ne lu ñu waajaloon. Léegi li ngir jëkkanteeg waxtu wi, kilifteef soloom foo ko takk weesu na ko. Waaye nag liñ war a njëkk a xam mooy kilifteef Yàlla koy sàkk, kenn mënta def boppam kilifa. Kon ku doon kilifa rek Yàlla ko sàkk def ko muy kilifa. Bu nit xamee lool nag dana noppalu. Ku nekk kilifa mu jox ko cëram, ku nekk kilifa mu nangul ko kilifteefam. Te nangul kilifa cëram, nangul kilifa kilifteefam day indi ak dal ci ab société. Ndax li Yàlla def ku ko nangu noppalu, li Yàlla def ku ko nanguwul doo noppalu, te du dee yàllay def. Li Yàlla def ku ko nangu noppalu, li Yàlla def ku ko nanguwul du tee yàllay def te doo noppalu. Kon nag boo bëggee noppalu, ku Yàlla def ngay kilifa da ngay nangu kilifteefam, ndax kilifa Yàlla koy sàkk. Moo xam kilifa ak diine la, moo xam kilifa ak àdduna la, comme ci man di doon, bu Yàlla nee da ngay yilif, faw nga yilif. Soo ko bëggee da nga yilif, soo ko bëggul da nga yilif. Moo xam diine la, moo xam àdduna la. Ci cadre kilifteef googu, li lay xamal ne Yàlla koy dogal, am na ñoo xam ne bu doon natti xel dong lañ koy natt, kenn du foog ne danañ yilif te yilif nañu. Waaye am na ñoo xam ne su fekkoon ne daw dong mooy tax ñu nekk duñ nekk kilifa, kon duñ nekk kilifa ndax daw nañ ba sonn. Kon nag du lu ñuy xëcc ba jàpp ne ci cadre xëcc képp nga koy amee te Yàlla dogalu ko. Du lu ñuy daw ba jàpp ne ci cadre daw ngay daw ba mucc te Yàlla dogal ko. Bu Yàlla dogalee ngay kilifa, faw nga nekk kilifa, boo ko bëggee boo ko bañee. Su Yàlla dogalut ne da ngay nekk kilifa, doo ko masa doon mukk, ak boo ko bëggee ak boo ko bañee, boo ko bëggee ak boo ko bëggee. Kon kilifteef Yàlla koy sàkk. Kon nag sàkkug Yàlla googu nañ koy wormal. Ab jaam day wormal lu Yàlla def, ndax loola mooy wane na nangu nga dogalub Yàlla. Kon loolu doy na ñu wax ko ci solo si mu am, mooy nit ki mënu koo def boppam, waaye Yàllaa ko koy def.
Loolu mu aju ci moom. Kon bu ko Yàlla dogalee ci moom, na ko nangu te xam ne nattu la. Bu ko Yàlla dogalul ci moom tam bëggoon ko, na xam ne it Yàlla dogalut woon ci ne dana ko doon, mu nangu ko. Waaye nag ñi muy dundal it nañ nangu ne kilifteef Yàlla koy sàkku te kii Yàlla ko ko def, nañ ko nangul. Loola bu amee rek jàmm am, ndax li Yàlla bëgg mooy am, waaye du cage ne li nga bëgg mooy am. Kon loolu doy nañu wax ko ci baatu kilifteef gi. Kilifteef googu nag, mbokk yi, boo ko dee xool ci ñaari séddale, mën ngaa wax ne ay darajaat la, maanaam ci kaw lay tàmbali di wàcc, moo xam ci kilifteefu branche côté diine bi ak côté adduna bépp, ci kaw lay jaar di wàcc. Maanaam wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajaat, maanaam kenn Yàlla ci boppam, ñëpp ñi yilif ñëpp bokkuñu tolluwaay. Moo sax ci àdduna ni muy doxe, ku yilif am na ku la yilif, ku yilif am na ku la yilif, ku yilif am na ku la yilif, ba ci ki yilif ñépp moom leen mu Yàlla. Kon kilifteef ay daraja la. Kilifteef gi nga xam mooy kilifteef gi kawee nekk ci kaw ñépp, not leen ñu nekk ay jaamam, mooy kilifteefu borom bi subhanahu wa taala, mooy atiullah. Kooku dañ ko war a topp, moo nekk ci kaw ñépp te mooy mujj ci lépp. Bu lépp jeexee mooy taxaw ba lépp ba dara amagul moo fi nekk. Kilifteef gu mooy bi njëkk ci kaw, nekk ci kaw. Bu weesoo kilifteef googu, kilifteef ga ca mooy kilifteefu an-nubuwa wa risaala, mooy bu ci gën a kawewaat, mooy ki Yàlla daan tànn def ko muy ab yónnante, mu boole nubuwa ak risaala. Nubuwa mooy lan? Mooy Yàlla da koo xamal. Risaala mooy lan? Jox ko message bu mu war a indi. Moo tax ñu ne kullu rasulin nabiy wa laysa kullu nabiyin rasulan. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Képp ku nekk bu rasul rek am nabi nga, ndax balaa risaala gi ñëw nubuwa ngay ñëw ba noppi. Kon Yàlla day def ci yow nubuwa, jox la message bi nga indi. Waaye du jage ne képp ku nekkum nabi ab rasul nga. Anbiya yi bari nañ lool. Amma jamiu lambiyaai war rusul faqad kadun min al ulufi yaa rajul, yoolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon 120,000 mooy li mupp anbiya ak rusul yi, te yu rusul yi bañ leen di wàññi jay sun na 313. Kon xam nga ne anbiya kenn xamul nu ñu toll, bari nañ lool. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Kon nubuwa gi kii, maanaam kilifteef gi tegu ci kilifteef gi nekk ci kaw, mooy kilifteefu nubuwa wa risaala. Ku Yàlla def nga ab nabi ak ku Yàlla def, maanaam ku Yàlla def nga boole nubuwa ak risaala. Ba ci teguwaat mooy koo xam Yàlla def laa def nga nekk am nabi képp, waaye deful nga ab rasul. Kon ku mooy kilifteefu nubuwa képp yem ci. Ba ci teguwaat mooy kilifteefu wilaaya, maanaam Yàlla def la nga ab waliyu boo xam ne nii Yàlla dafa def ci yow ragal Yàlla ba nit ñi bëgg la, jox la war ma, teg la ca kaw. Ndax dañuy faral di wax ne ku Yàlla def ci moom sekkereem, def ci moom ragal Yàlla, faw nit ñi topp ko, faw nit ñi topp ko. Ragal Yàlla gi nekk ci moom moo tax nit ñi bàyyi ko xel. Ndax Sëñ Tuubaa nee na saa boo ragalee Yàlla mi la sàkk, lu dul Yàlla ragal la. Fa haysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Boo ragalee Yàlla mi la sàkk, lépp lu dul Yàlla dalay ragal. Kon wilaaya gi Yàlla def ci yow muy wilaayatu ne nga nekk ab wali, loolu kilifteef la. Wilaaya nag bu ñu ko waxee mooy ku ragal Yàlla. In awliyaauhu illa al muttaqun. Kon ñi ragal Yàlla ñooy wali suñu borom. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne karaamatul waliyi alla yasiya. Lii karaama ci waliyu mooy bañ a mooy Yàlla. Kon waliyu dëgg mooy ku ragal Yàlla, kilifteefu ragal Yàlla ba nit ñi jox la cër, teg la ca kaw. Ndax léeg-léeg nit da nga toog ak nit moo koo xam ne yorul yar bu muy duma, yorul làmmiñ ñaaw wu mu lay xase, waaye boo nekkee ci peggam da ngay tiit di tërit tëriti. Ñaare foo ko fekkee rek ki nga toogal da du nitu caaxaan. Nit ki bu ragal Yàlla nekkee ci dënn bi, boo toogee moom da nga koy yëg. Ndax boo ragal Yàlla, lépp lu Yàlla da lay ragal. Kon kilifteefu wilaaya moo ci tegu. Ngay jàllaat kilifteefu ilmu, mooy Yàlla def ci yow xam-xam ba nit ñi soxla ko di ko jël si ci yow. Loolu kilifteefu xam-xam la. Ak kilifteefu mbaax, ba Yàlla def ci yow ak mbaax ba nit ñi soxla ko ngir topp la, ngir roy la. Kon bii muy xam-xam bi Yàllaa ko def ci yow, muy ak kilifteef goo xam ne nit ñi dañ laa soxla, nga war leen a yilif ngir jàngal leen. Bii ak mbaax la, Yàlla def ko yow, nit ñi war laa topp ngir roy ci yow. Waaye nag léeg-léeg nit yor kilifteefu xam-xam bi ba am xam-xam, waaye nekkul royukaay, xam-xam képp la. Waaye léeg-léeg nit yor mbaax gi te nekkul, yorul xam-xam bi. Buñ bokkee daje nag, yor kilifteefu xam-xam, yor kilifteefu mbaax, kooku moom mooy defar àdduna. Yor na kilifteefu xam-xam ba ku ko jox mu jox la ko, ku ko soxla mu jox la ko, waaye yor na kilifteefu mbaax ba ku soxla ak mbaax mu jox la ko. Ki yore kilifteefu xam-xam ba mën a wan nit ñi nu ñuy jaa, lu ñuy def théoriquement, yor kilifteefu mbaax ba mën a wan nit ñi nu ñuy jëf pratiquement, Ñooñu buñ leen toppee, mu théorie ak pratique ñooy ànd ci àdduna pour lépp jag. Kon kilifteefu xam-xam mi ngi fi ngir jël ci nit xam-xam, waaye kilifteefu mbaax mi ngi fi ngir jël ci nit ak mbaax. Ñoom ñëpp buñ bokkee daje rek daal di matalante. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Kiñ war a topp mooy ko xam daa boole ñaar yëpp. Kon loolu ab séddale la, nga tàmbale ko ca kaw ba egsi foofu. Kilifteef gi nekk ci kaw, kilifteefu nu bu war risaala, kilifteefu Yàlla def ci wilaaya muy ragal Yàlla, kilifteefu xam-xam, kilifteefu mbaax, kilifteefu boole xam-xam ak mbaax. Nga loolu boo ko toppee dawi nga toppaat di ñëw ba ci kilifteefu maanaam li ñu tuddee machixa, mooy ak cëriñ. Cëriñ googu mën naa nekk cëriñu diine, mën naa nekk cëriñu aada. Loolu ba tey kilifteef la. Nga nangu ko kilifa, nga nañ ban koo nangu kilifa, ndax kilifteef mooy ku nit ñi warmaal teg la ca kaw ngir ragal Yàlla, ngir diine. Ku nit ñi warmaal teg la ca kaw ngir diine, kon kilifteef yi këri diine yépp day dugg. Waaye ku nit ñi warmaal teg la ca kaw ngir aada, kilifteef kilifa yi aada yépp day dugg. Moo xam aada yi ñu jotoo xam ci Sénégal la, wala aada yi nga xam ni yu kii la, mu nekk njiitu réew wala yu mel jëm ko jëm suuf, loolu yépp ci kaw aada la. Ndax li Yàlla àtte ci sharia mooy kilifteefu diine, li nit ñi àtte ci seen biir mooy kilifteefu aada. Kon loolu benn tegale la. Léegi nag booy wàcc di wàcc ba ñëw ci lislaam, moom it kilifteef gi dafa ay darajaat lay tàmbali ca sommet ba di wàcc. Boo ñëwee ci lislaam, kilifteef gi gën a kawe ci kilifteef yi nekk ca kaw, ñépp di ko diglu, mooy kilifteefu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy kilifa kilifa yi ci lislaam, mooy kilifa kilifa yi ci lislaam, mooy ki xam fu mu joxoñ dañ fa war a jaar, fa mu joxoñ ku fa jaarul du baax, ndax mooy kilifa gi ñépp topp. Yàlla ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu, waaye wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu mu leen digal def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Looloo tax sëriñ bi ci cadre kilifteef googu, sëñ bi wax ci moom wax ju doy waar ci biir Sulamul Wusul. Nee na kilifa googu araam na ci ku fi bàyyi la muy digle di topp leneen. Ci Sëñ Tuubaa nee na araam na ci moom muy dugg àjjana joo xam ne ku fa dugg noppalu. Waaw, kon googu kilifteef ñàkk ko respecté day waral nit dem sawar. Loolu sëñ bee ko wax: xaraamun ala man hudaahu aba duxulul jinaani daxilan turiix. Xaraamun, Sëñ Tuubaa nee na araam na ala man hudaahu aba, ci ku fi bàyyi njubam gi bañ ko, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na araam na ci moom duxulul jinaani, dugg àjjana, àjjana joo xam ne turiix daxilan, ku fa dugg noppalu. Yal na Yàlla musal ci loolu. Yemu ca, sëriñ bi nee na képp ku fi kilifteefam, ku nanguwul kilifteefam ba li mu rëdd jaaroo ci, Sëriñ Tuubaa nee na kooko ña ngi koy xaar, ña ngi koy xaar ci ak ay ceen gu diis, gu diis gan ak sawara wuy lakke. Noonu la ko sëñ bi waxee. Ku fi bàyyi ndigalam topp ca leneen, Sëriñ Tuubaa nee na ku ko fi bàyyi, sëriñ bi neen ci kilifa googu, ku fi bàyyi kilifteefam gi ci digaleem ak tereem, Sëriñ Tuubaa nee na ku ko fi bàyyi ña ngi koy xaar ak ceen gu diis gan ak sawara wuy lakke. Wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi xullin thaqilin wa naarin la foox. Noonu la ko waxee. Wa man lam yalij, ku tabbiwut, nahjahu, ku jaarut ci yoonam bi, Sëñ Tuubaa neen yuntazar, ña ngi koy xaar. Luñ koy xaare? Bi xullin thaqilin, ci ceen gu diis, wa naarin la foo, ak sawara wuy lakke. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yéemu ca, Sëñ Tuubaa dem na bay wax ci cadre kilifteefam googu ne ak fonk gi ñu ko war a fonk. Dem na bay wax ne yaakaar àjjana ci lu dul topp Yàlla te jaar ko ci lim rëdd, yaakaar àjjana ci lu dul topp Yàlla te jaar ko ci lim rëdd, Sëñ Tuubaa nee na ku ko def ku ne yaa ngi ci waru gu leer nañ. Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xururun yaati. Waaw, kon googu mooy kilifteef gi njëkk gi féete kaw ci kilifteefu tartib bi ci lislaam. Bu ñu ko toppee day wéy, bu ñu ko toppee day jël waxtu wi. Ci cadre kilifteef googu bu weesoo, kilifteef ga ca toppaat ñu war koo topp mooy kilifteefu ñi sosoon ci moom, mooy as-sahabatul kiram. Te Sëñ Tuubaa xuqal bu kaw day mel ne ñoom la ciy tàgg, di wane ne mag ñi nañ ko roy, nañ roy sahabatul kiram ndax ñooy seen bay ci diine. Di wax ne képp ku fi bàyyi saxaaba yi ci aw taggam, ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun mu xattaw. Nee na ku bëgg saw tagg jub, da ngay fonk saxaaba yi, ndax ñooy royukaay ginnaaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo saxaaba yooyu, ña ci jiitu ci kilifte bi, ka ci jiitu mooy njëkk a yilif ginnaaw yonte mooy Abubakar Siddiq.
Ginnaaw Aboubacar ci tartib bi ba tey Omar, ginnaaw Omar Ousmane, ginnaaw Ousmane dañuy lim rek ndax daa am luñ fu ñu jëm, Ali moo ci tegu. Kon kilifteef gi pour nga xam tartib bi ci loolu saxaaba yi ñoo ci jiitu. Bi saxaaba yi, bi kilifteefu saxaaba weesoo, toujours ci tartib bi ñee ci toppaat mooy lan? Mooy kilifteefu taabiina yi, mooy ñi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi, ñoom it yilif seen jamono, teg nit ñi ci yoonu siraat mustaqim bañ bàyyi ko fi. Waaw kay nag, ginnaaw bu asru saxaaba, maanaam jamono kilifteefu yonent bi weesoo, kilifteefu saxaaba yi weesoo, kilifteefu taabiina yi topp ci, kilifteefu taabii taabiin mooy ña toppaat ci ñoo toppaat ci. Noonu lay teppe di wéy nag, saa su ne Yàlla di sàkk kilifa mu ñëw ci jamono ngoo xam ne dañ ko war a déggal teg li ñu loolu nag mi ngi wéy di wéy, waaye nag saa su ne suñ borom daf koy jaare ci jamono juróom bañ war a ba nit ñi war a teguwaat ci yoon, Yàlla sàkk kenn def ko muy tànneef, def ci moom xam-xam, def ci moom ragal Yàlla, def ci moom wilaaya, def ci moom bëgg Yàlla, def ci moom xam jamono, def ci ñoom yitteem jëpp mu jëmee ko ci Yàlla, mu wàcce ko ci kaw suuf ngir mu war a xëccaat nit ñi teg leen ci yoonu siraatu mustaqim. Kooku la ñuy tuddee kilifteefu góor Yàlla yépp nag, ku muy kilifteeful wilaayatul mujaddidin, maanaam ñi nga xam ñoo ñëw beesal ci diine. Ñooñu ñu ciy tudd Cheikhuna Ahmadul Xadim bi nga xam ne moom moo waxal boppam ci ne mujaddidoon yi, kilifa yiy beesal diine ci la bokk. Wa biye jaddidi sabil bilaa idan aw alami, wax ko ci barab yu bare bare, diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Kon Sëñ Tuubaa ci ñi doon beesal diine ci la bokk. Kon kilifteefu beesal diine mooy suñ borom di sàkk ay kilifa di leen wàcc ci kaw suuf ñuy beesal diine. Kon loolu beneen toftale tàmbale ci Sayyidina Muhammad sax, ñëw ci saxaaba yi, ñëw ci taabi'oon yi, ñëw ci taabi'oon taabi'oon yi, ñëw ci kilifa yi suñ borom di wàcc di leen jox kilifteef ci kaw suuf, ku dem ba jàll keneen ñëwaat, ba jamono noonu lay wéyee, saa su ne mu am kuy beesal diine. Loolu beneen tartib la. Loolu kon beneen tartib la boo xam ne mënees na ci yem foofu. Léegi nag lan moo waral kilifteef war a am ci kaw suuf? Ginnaaw bu ñu xamee toftale gi, li tax kilifteef war a am ci kaw suuf lu yomb la pour takk, mooy doomi aadama ci boppam Yàlla daf ko sàkke ab juumkat la, Yàlla daf ko sàkke ku réer la ba noppi yenu responsabilité ba noppi jox ko xàqam yombut. Kooku bu amul ku koy tegaat ci yoon di ko xëcc naan ko kaay fii nga war a tegu ci yoon du baax. Ndax Yàlla nee na li ñuy tuddee amaana, topp ndigal bàyyi tere, bi mu ne ko jëyi gaaral ko asamaan yee suuf yeeg doj dañoo gàntal. Nit ne wallet wan yenu ko ba noppi nag, ba mu ko yenoo ba noppi xanaa waroon na ko jox àqam, waaye mu boole ca nag moom nit ba mu ko yenoo ba noppi nekk ko xam ne ab tooñkat la. Moom nit ginnaaw bi mu yennee responsabilité topp ndigal bàyyi tere, mu nekk ab tooñkat ba noppi nekk ku ñàkk xam. Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu, te moom ba mu ko yenoo innahu kaana zaluman jahula. Kon jëmmi doomi aadama ci boppam ginnaaw bu ko Yàlla gàddi gàllee amaana topp ndigal bàyyi tere, doomi aadama Yàlla da koo mooñaale mooy ndigal, mooy ndigal. Léegi nag saa su ne saa bu moyee yoon wa ba nangi faw nag Yàlla sàkk kilifa indi ko ñu war ko déggal mu xëccaat ko ci yoon. Kon moo tax ñu ne doomi aadama mooy malade boo xam ne ay maladie am daa bari te daa mel dafa chronique, maanaam malade saa boo fajee ba jàpp ne wér na mu delluwaat ci wér di. Yonent yi ñu yónnee yëpp muy 313 wala 314 wala 315 yëpp ay médecins yu doon faj doomi aadama lañ. Ku faj ba dem nekk kilifa sa jamono nga dem keneen ñëw, ku faj ba dem keneen ñëw, ba ci médecin di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla jox ko nag li nga xam ne moo war a faj nit ñi ba àdduna tukki. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Gis nga kon yonent bi faje moo ne yonent bi faj na de, faj na nit ñi ba ñu wér, waaye ba mu demee nit ñi wéree diwaat, ndax ba bàyyi nañ fi ndigalam, saxaaba yi faj seen ginnaaw bàyyi ko fi, nit ñi delluwaat ci wéradi, taabi'oon yi topp ca fajati nekk ay kilifa, nit ñi delluwaat ci wéradi, taabi'oon taabi'in toppaat ci, nit ñi delluwaat ci wéradi, mujaddidoon yi ñëw, ku ñëw beesal dina tegal leen ci yoon, nit ñi delluwaat ci wéradi, ku beesal ba dem nit ñi delluwaat ci wéradi, ba ci jamonoy Sëñ Tuubaa bi muy ñëw it nit ñi delluwaat ci wéradi. Wéradi yi nekkoon ci société bi kilifa war a ñëw teg leen ci yoon, Sëñ Musaa Ka leeral na ko nee doon ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu Di daguy seef yeeg wuuri faf nasaraanu yii doomi soxna daal di sampi daara te donga ñaag jigéen ña mel ne saara sir mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo góor ak jigéen ña jaxasoo di caaxaan lamb ya gor sabar yépp jaaxaan kenn xamatul xasdu li wacci laahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ne lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkib jiili ne Yàlla may cheikh yow kulli jiili may Xaadimu rasul fii suudaan may ram mu xarnu bi andi niiraani. Kon xam nga ko foofu dama la fi jox rek nit ñi nañ gis nga nit ñuy wéradee jamono Sëñ Tuubaa bi muy ñëw lu ñu fekkoon kon wéradi yooyu mu war a doon kilifa gu ñëw war a tegaat nit ñi nag ca raay ba. Moo tax mu ne bii jaddidi sabil bilaa da nga beesale ci man. Kon ba mu yilifee jamonoom dafa ñëw ngir tegaat nit ñi ci kilifa. Kon gis nga solos kilifteef ci doomi aadama ndax mooy tax mu teg wat ci yoon. Ba mu ñëw wax ko ci façon bu leer, sababu xaybatiya an Allah araada an anaala minhu jaa, waaye nag wa an akuna shafian li qawmi. Shafian boo ko déggee mooy lii ñu nekk buñ ci faatoo du baax, ma xëcc leen nag bu doon ko doon wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu dugg sawara la ñuy bañ. Moo tax mu sëñ bi neen mu xëccaat leen ci yoonu siraat mustaqim tegaat leen ci. Kon boo xoolee kon kilifteef gi ci jamonoy sëñ bi dafa ñëwoon ngir xet liñ. Kon gis nga ne kon doomi aadama ci boppam moo soxla ku koy teg ci yoon, buñ ko tegul ci yoon day nangi faaw di. Gis nga bi sëñ bi li mu jàngale leer na nañ, waaye ni lislaam jàngalee ba mu leer ay jullit di jeng, noonu la sëñ bi jàngalee ba mu leer ay murid di jeng. La sëñ bi jàngale woon lépp mi ngi fi. Nga moo tax mbir mi boo ko takkee ci ay nit da nga juum. Lislaam boo ko takkee ci jullit ñi mën ngaa juum ba tuumaal lislaam déet, waaye murid gi boo ko takkee ci murid yi da nga juum ba tuumaal murid gi. Kon nag lan jullit bay def moom la engagé génn ci cadre kilifteef, waaye li murid yi defit moom li murid bii defit moom la engagé wut murid gi. Murid gi bokkut ak murid yi, lislaam gi bokkut ak lislaam mu jullit yi. Jullit mën naa jeng, mën naa def lu ne, waaye lislaam du jeng mukk. Murid gi Sëñ Tuubaa indi mu leer naññ ma ngi ca yoon wa, ab murid nag mën naa jeng. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy am kilifteef gi bu doxee ci cadre kilifteef gi lislaam gee ko yor, boo doxalee cadre kilifteefu lislaam gi da ngay doon jullit xaqan. Murid gi it kilifteefu murid gi murid gee ko yor, boo doxalee kilifteefu murid gi da ngay doon murid xaqan. Waaye boo doonee jullit bàyyi fi kilifteefu lislaam gi di def leneen, kon jullit nga, waaye lañ lay wax nañ ko yemee ci yow, buñ tuumaal lislaam. Niki noonu kilifteefu murid gi boo ko fi bàyyi yor yeneen melokaan it, lu nit di wax na ko wax ci yow, waaye bu mu ko jàll ci murid gi, ndax doomi aadama yi de ñoom bu ñuy xas duñ yem ca ka def. Boo gisee boo askano ci mbooloo nga jub baax, mooy saa boo askane ci mbooloo boo jubul buñ lay xas duñ yem ci yow, maanaam dañuy jàll ca mbooloo mépp. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Boo gisee fi ne nii dañuy wax ne nit ñi léeg-léeg bu ñu nit buy sang nit bu nekk day mel ne kuy sang doomam aw weñ dugg ci mu war a sepp weñ wa sànni boole gone gaag ndox maag weñ gi yëpp sa xalab. Noonu la nit ñi def. Bu ñuy xas aw nit duñ xas ka def, waaye dañuy yem ci mbooloo te lu ak tooñ la. Mbir na nga ko yem, murit gi bokkut ak murit yi, lislaam gi bokkut ak jullit yi. Kon kilifteef gis nga li tax mu war mat a am mooy doomi aadama daf koo soxla ngir xëcc ko, ndax nit ñaa ngi ñu baax ñaa ngi xëcc, waaye nit ñaa ngi xëcc rek, nit ñaa ngi xëccu di dem ci leneen. Gis nga li Sëñ Tuubaa jàngale ak ni mu leeree, waaye teewul am nañu ko fi bàyyi di mel ne leen Yàlla ñu ci Yàlla musal. Léegi kon xam nañ li lan mooy kilifteef, xam nañ ci toftale bi bu njëkk ba ak toftale bi ñaare bi lu tax kilifteef ba am solo, wax nañ illa ji ak aado bi ko doomi aadama soxla. Léegi nag buñ ko wàccee ci cadre kilifteef ci boppam, santaane bi Yàlla la. Yàlla mu ne atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Te usul yoon dañuy wax ne al amru yaqtadi al wujub. Bu Yàlla am na ci ndigal yi boo xam bu daanoo rek ndigalul Yàlla sa def la santaane, def la sant, ndigalul Yàlla def la sant, ndigalul Yàlla def la sant. Kon am kilifa dafa baax ci nit, ndax nit bu amee kilifa te déggal ko te kilifa ga mat kilifa, kaaraange la koy jural. Lan moo séparé diggante bëy ak kéwél? Suux wi nekk ci bëy mooy suux wi nekk ci kéwél. Ni bëy toll léeg-léeg sa kéwél mooy ëpp bëy, waaye léeg-léeg sàmm rëbb bi yor ko fetal romb fi bëy mii gis kéwél dóor ko bal mu daanu. Lu waral mu romb fi bëy jàll gis kéwél dóor ko bal mu daanu? Bëy dafa am kilifa, xam na ne bu dóoree bal bëy mu daanu dana jàppante kilifaam, waaye kéwél gi nga xam ne kenn yilifu ko, àll baa ko yilif, mën na koo dóor bal mu daanu. Moo tax sëñ bay jaxat tënkoon na ko ci bayit: bëy boy la taamu, boyit boy la taamu ci bëy, seytaane mooy boy suñ cër yi di bëy buñ boyati. Nee na bëy boy la taamu, man a bëy bu sañoon nga boyal ko mu dem ci àll ba, waaye boy ma nekk ci àll ba di till, boy mooy till, boy la taamu ci bëy.
Booy moom bu sañoon nga dem ba muy till, bu sañoon nga boyal bëy mu dem. Mu ne seytaane mooy boy nag, suñ cër yee di bëy, buñ boyat, buñ boyati. Ku tënku rek tënku. Bëy boy la taamu, boyit boy la taamu ci bëy. Seytaane mooy boy, suñ cër yee di bëy, buñ boyati. Ku sàmm say cër rek day mucc. Kon santaane bi Yàlla ba ca dewaar kilifteef ci boppam, l'islam diine yi topp ndigal la ak bàyyi tere. L'islam ñaari mocc la. Donc l'islam dafa am ñaari maana: al islam bil maana al am ak al islam bil maana al xaas. Al islaamu bil maana al am mooy islam bi nga xam ne moom la yónnente yépp doon woote, te mooy topp ndigal Yàlla ak moytu ay tereem. Loolu yónnent bu mas a ñëw ci kaw suuf loolu nga doon woote. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun mina mushrikin. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman. Kon islam bu mooy al islam bil maana al am. Al islam bil maana al xaas nag mooy diine ji Sayyidina Muhammad. Na ngeen ma jéggal ci gaaw ndax dama bëgg waxtu daa xat, dama bëgg lépp dugg, moo tax baral baral gi nii ma ko jéggal. Al islam bil maana al xaas mooy lan? Mooy islaamu Sayyidina Muhammad bi mu indi, nga xam mooy diine fa Yàlla ba ila qiyaami saa, beneen diine du ñëw. Beneen diine ju ku fi sos yeneen diine génn nga ci diine ji moom. Waaye diine ji sax ba ila qiyaami saa mooy diine l'islam. Inna diina inda Allahi l'islam wa man yabtaghi ghayra l'islami diinan falan yuqbala minhu wa fi l-axirati min al-xaasirin. Kon islam ci boppam diine topp ndigal la. L'islam boobu ñaari mocc la: chatrul imtisaal wa chatrul ijtinaab, topp ndigal ak bàyyi tere. Kon l'islam ci boppam diine topp ndigal la, l'islam ci moom diine moytu tere la. Te topp ndigal ak bàyyi tere dañoo taqoo. Walam bi anna al amra fa wa nahyi jala baynahuma talaazumun ta'ammala fa man naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksi qad amara. Loolu Sëñ Tuubaa wax, maanaam digle ak tere dañoo am talaazum. Saa boo digalee nit dara, tere nga ko safaan ba. Kon nag ñu xam ne lislaam ci boppam diine am kilifa te tënku ci, am kilifa gu mat kilifa te di ko déggal te tënku ci ndigalam. Loolu boo ko amee rek daal daj benn ba ci mujj mooy lislaam ci boppam, maanaam jëmmi kilif, maanaam am ay kilifa yu mat kilifa te déggal leen, day am indi stabilité ci am réew. Am réew bu amee ay kilifa yu mat lañ doon ak dongo yu mat lañ doon, maanaam li ma bëgg ñuy topp ndigal ak ñuy yilife, te ñuy yilife yilife ci dëgg, ñañ yilif ñu yilif leen ci dëgg. Loolu réew mu am stabilité lay doon, day ànd ak dal. Réew moom doo fa gis violence, réew moom dafa am insécurité, lépp day dal. Ndax lan? Am nañ kilifa ci teyit ñu ngi koy déggal. Kon am kilifa ci am réew ak di ko déggal day andi istiqraar ci ab société. Waaw, kon bu ci dara nekkutoon lu may lii rek mu jar ñu wut kilifteef am. Mooy lan? Andi gi muy andi sécurité ci am réew, andi gi muy andi stabilité ci am réew, andi gi muy andi ne l'islam ci boppam diine topp ndigal moytu tere, waaye itam aajowoo nit ñi, aajowoo gi ko nit ñi aajowoo, looloo saxal na ne kon kilifteef mënta ñàkk. Léegi nag bu ñu xamee ne kilifteef mënta ñàkk, léegi nag ki yilife nan la war a mel? Ki yilife nan la war a mel? Ndax mbir yi lañ jaxase rek, waaye jamono sëñ bi kenn daw ko jaxase. Jamono ji nag jaxase nañ lépp, waaye kilifteef ci jamono sëñ bi, sëñ bi moo ko définir, moo ko leeral, moo leeral nan la kilifa war a mel. Gi ñuy topp rek laa wax, gi ñuy topp, ndax kilifteef boobu boo koy ràcc mën naa dem ba ci biir kër, ndax ku ne mën naa yilif. Dama ko jëm ci benn pàcc rek, boo wàccoon bay kir nit ki biir këram kilifa la fa, biir këram kilifa fa, kilifa la ci biir kër ga. Dégg nga, boo koy wàcc nit ki ci kaw société ba mu jiite kilifa la fa, réew moom jiite kilifa la fa, ensemble ba mu jiite kilifa la fa. Maanaam kilifte da loolu boo ci dugg day yaatu, day yaatu. Waaye nag li am kilifa di kilifteefu diine gi moo tax ñuy wax fii. Kilifteefu diine googu, doonte nag kilifteefu diine léeg-léeg, maanaam kilifteefu àdduna léegi muy laal loo xam ne day aajowoo kilifteefu diine, ndax kilifteefu àdduna bu àndee kilifteefu diine, kilifteefu diine gi di ko ràccal, kilifteefu àdduna di jaar ci lam ràcc, kilifteefu diine gi di ko xàllal, kilifteefu àdduna jaar ci la muy xàll, su boobaa réew ma day dal. Réew moo xam ne kilifteefu diine képp lañ sàmm, sàmmuñu kilifteefu àdduna gi, pour ñu am jàmm day jafe. Réew moo xam ne kilifteefu àdduna képp lañ sàmm, sax faalewuñ kilifteefu diine gi, loola it du baax. Loolu moo tax kilifteefu diine wax naa ne ak gum ci mën doon ci kilifa Yàlla koy sàkk. Boo ko joxee respect am jàmm, boo ko xañee respect doo am jàmm. Kon nag kilifteef gum mën a doon, ñoom ñaar dañuy jàppale ne mooy temporel ak spirituel ñooy ànd saa su ne pour jàmm am. Léegi nag nan la kilifa war a mel? Loolu dañ koy tënk. Bi ci njëkk mooy kilifa pour nga doon ko. Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa wax na ci biir Maxaaliqu Niiraan, moom moo leeral kan mooy kilifa: man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Waaye nu naka? Bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kooku mooy kilifa. Waaw, maanaam ku bëgg a egg ci Yàlla da ngay fekk ku mat la mu doon nga ànd ak moom. Ku mat la mu doon nag mooy yii may wax lay dajale.
Yii may waaj a wax day daje ci moom. Ku mu daje ci moom kilifa la ak ku mën a doon. Ku mu daje ci moom rek kilifa la ak ku mën a, ku mu dajewul ci moom du kilifa ak ku mën a doon. Waaw, ku mu daje ci moom kilifa la ak ku mën a doon, ku mu dajewul ci moom du kilifa ak ku mën a doon. Saa bu nit defee, saa bu nit ñi joxee kilifteef ku ko yelloowut, lu xew ci àdduna buñ ko laaj kenn. Saa bu ñu xañee kilifa ku ko yellool, lu xew ci àdduna buñ ko laaj kenn. Maanaam bu ma ne lu xew ci àdduna mooy lu dul noonu moo tax may wax. Kilifteef a saxsul munasib, munasib fil makaanil munasib, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, comme ni ko français waxee, maanaam nit ki dal place bu ne ak ka ko moom. Kon nit ki nga jox ko place am day waral lan? Day waral jàmm am. Waaye kilifteef saa bu ñu ko xañee ka ko moom rek jàmm am. Kon kilifa nan la war a mel? Mooy Sëñ Tuubaa nii mu ko leeralee, day mat la mu doon, bëggul ci, day wommate jëme ci Yàlla. Kilifteefu diine gi moo tax ñu wax suñu waxtaan bi, loolu ci la jëm, mooy kilifteefu diine gi ka koy doon lislaam daf koo leeral, mooy melokaan yi may waaj a wax day daje ci moom. Kum daje ci moom rek kilifa la. Bi ci njëkk mooy day am xam-xam, ndax xam-xamay tax mu mën a teg nit ñi ci yoon, ndax ku xamul mënut a jaarale ci kenn ci yoon. Bu saa bu ñu am mbooloo, saa bu ñu jiitalee ku xamul, lu ñu dugg rek bu ñu yedd seen bopp. Am mbooloo kii nekk ca bopp ba daa war a xam. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa nee na bala ngay yilif yor say taalibe, la war a nekk ci yow ne nekk ci yow ci xam-xam, ci yar, ci xam àdduna, ci yaatu dënn. Dama ko lim noonu rek ci tënk. Xam-xam, ci yar, ci xam àdduna, ci yaatu dënn. Yii ku mu daje kilifa nga. Xam-xam bi mooy tax fi nga war a jaar ngay jaar, te doo rusloo ña nga yilif mukk ci àdduna. Yàlla na Yàlla xéewale kilifa yoo xam ne duñu rusloo mbooloo mukk. Dafa am solo lool, ndax boo doonee kilifa te mutoo la nga doon, la ci am, la ci ëpp solo mooy sa tànk bañ a gàtt, bañ a gudd rek. Waaw, maanaam boo doonee kilifa te am na ñoo xam ne rusloo kilifa dafa leen neex, rusloo kilifa képp leen neex moom. Moo tax boo doonee kilifa te sa aliwa gudd, bay ba nga gàttu tànk rek. Waaw, daa ci joxe yenn misaal yi xorom yoo xam ne benn genn koo xam ne ni kilifa la, daa aliwam nag daa gudd. Léegi mu dem ci sarax soo xam ne kilifa la ba, waaye nag bi muy dem daa ànd ak xaritu tijaanam. Xaritu tijaanam cadre la moom, borom xam-xam la. Léegi nag ñu dem ca ndaje ma, sarax la nag, xam nga sarax buñ saraxalee ba ngoon dañu war a jël kàddu yi pour kenn ku ne kuy kilifa jël kàddu. Léegi nag xam nga suñ mbokki tijaan yi xawma lu ñuy tële, waaye wax moom bokku ci. Waaw, moom wax moom macha Allah. Léegi nag ku jël kàddu ci mbokki tijaan rek, bu waxee ñu ne la yéen mbooloo mi lool rek, ba mu egg ci sëñ bi, sëñ bi war a jël kàddu, sëñ bi xamul dara. Léegi sëñ bi war a jël kàddu, te sëñ bi xamul dara. Léegi nag, léegi sa mbokkum tijaanam bi di xaritam ne ko sëñ bàyyil moo waxal la, ndax xam na li xew. Léegi xaritam bi, xaritu tijaanam bi daal di waxal sëñ bi. Ba mu waxee ba daane, léegi gars yi ne la ilaha illa, ndegam ki ànd ak sëñ bi mel ni xum bu sëñ bi waxoon nu muy demee. Xoolal sutura sëñ bi. Cey, ndegam ki ànd ak sëñ bi mel ni ci bu sëñ bi waxoon xum nu muy demee, maanaam ci bu sëñ bi waxoon caaf xam de. Waaw, loolu sutura la, Yàlla dogal sutura am foofee rek. Waaye am na nu mu doon demee du baax. Moo tax boo doonee kilifa, boo xam làqutul ba xam-xam nekk ci yow rek, sa kilifa yu bari seen doom yi ba la ñoo feeñ la nekk ñoom war a nekk ñoom. La bari na kilifa yoo xam ne ci kilifa yu mag yëpp seeni doom boo amul sens da ngay jàpp ne dañ leen a bañ, te fekk daa am lu ñu leen di fàggul. Dañ leen yóbbu ci àll ba tàggat leen, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom yar, ba bu ñu yilifee rek jekk seen place. Waaye saa boo yilifee te motoo la nga doon du baax. Keneen a ngi nii koo xam ne moom Sëñ As Jaxate mi yaakaar na moom la doon maam la ci man nag, moo tax ndax moom li tax mu doon maam ci moo tax ma di ko nettali. Waaw, ndax sëñ Seexu Buso, tawub sëñ Buso bi, mu jur soxna Xëri Sadio, mu jur soxna Awa Njaay, mu jur sama yaay. Waaye sëñ Seexu Buso mu jur soxna Awa Polle, mu jur soxna Awa Polle, mu jur sëñ Seexu Buso mu jur soxna Awa Polle, mu jur sëñ As mi, sëñ As Jaxate. Kon maam la ci man. Sëñ As bi muy jàngale fii, dégg naa doon nettali benn bis ngir mën a mokkal gi. Da doon santaane, da doon digle nit ki di mën a mokkal bay mokkal saraa yi sax. Ma mokkal gi la doon santaane, moo tax mu nettali xissa boobu. Nee na bi muy wër, wax nañu ne daa am mbokkum tijaan daal boo xam ne, xam nga nag Yàlla na Yàlla musal ci bëgg a daane rek, am yitte bëgg a daaneel nit, daa waxul dara. Te am yoo xam ne daaneel nit ni mu leen neexee, man xamul lu gën caf ko moo nekk ci daaneel nit. Léegi sëñ boobu dafa nekk daal kilifa gu fa romb rek mu daaneel laaj ma day daa garder ay masalaam yoo xam ne masala yi ci boppam ku ñëw mu dóor la ko. Te bu la ko dóoree, xam nga masala moom mooy jut juum ci yomb na, booy surtout ba yëwut nag. Léegi ku ñëw mu dóor la masala nga daal. Léegi di ko def, di ko def nag, xam naa nag ña fa jaar ñëpp daal suñu borom dafa dogal daal, xam naa ne am nañ fa gàcce daal. Am na ña nekk ci ko, ña nekk ci barab nag xam nañ tolluwaay sëñ Afe, sëñ As jaar fa, moom xam nañ ko ci xam-xam. Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te wéral ko. Ba mu fa jaaree,
Mbokk mi xam na ñoom ki mu dal xam na tolluwaay, waaye bëgg na daal tey leen metti woon suñu borom saafara ko tey la leen daan metti. Ah, bi ñu egsee foofu nag, ñu war buñ duggee ci kër dëkk, dañuy wër di jaar ci kër yi di nuyoo. Léegi nag bi mu jógee muy nuyu waa dëkk bi, fu mu dem rek ñu ànd ci gunge bi ba mu egsi ci kër sëñ booba, fekk mi ngi lali basan moom. Bi ñu egsee toog maslaa ba maslaa ji dal, mu daal ne ah ñun de sëñ bi daa am gag yu ñu fi gaggoon, bëgg ñu fi noonu lay laaje bi bëgg daane képp nañu daa amoon gag yu ñu fi gaggoon, bëgg kuñ ci gàggante. Siñaas ne ko waaw, ndax ne ko fawqa kulli di ilmin alim, maanaam ku xam ku ne am na ku ko koo féete kaw ci xam-xam. Waaw, daan ne ko nag foofu nag dafay jëf jikkoy mbàkkool mbàkkool, ndax dana ko léegi bindal laaj yëpp, li nga bëgg a laaj yëpp bind ko, ndax bu fekkoon ne waxu ko noonu saa bu laajee mu tontu dana laajaat beneen ba laaj lu mu bëggut laaj nga bëgg koo daane, waaye dana ko rek bindal li ngay laaj lépp. Wax nañu ne mu koy tontu di ko tontu di ko tontu ba ci benn laaj mu tontu ko, mu ne loolu bokk na moom foo ko jàngee, muy tudd risaala, mu di ko taril fa mu toll ca sara ba ci biir risaala, mu ne ko ndekk maam kër kër moom borom Tuubaa dañuy mokkali sara. Waaw, loolu fi ne xoolal foofu na fa nit siggee siggee. Moo tax kilifa yàlla na am xam-xam, am xam-xam dafa am solo lool. Xam àdduna mooy tax ñi nga bokkal ñëpp nga xam noo leen di gérer, maanaam ñi nga bokkal ñi nga waaye sa tëri bi yëpp nga xam ne kenn ku ne nga fekk ko fa mu nekk di ànd ak moom ngir jariñ ko ak ngir teete ko ci aw yoon. Kilifa day dégg àdduna. Léeg-léeg nit wax nga jële ci biir waxam ji loo xam ne du mën a leeral boppam, waaye bu tàmbalee wax rek nga xam ko. Yeewute kilifa la, ndax am na seenu yeewute egg na ci da ngay jàpp dañu amul wilaaya te yeewu dong la, te yeewu dong la. Kilifa day yeewu ci àdduna ba maanaam ku mu gisut sax ragal yàlla gi nekk ak yeewute gi nekk ci moom mooy waral kenn du ko mën a muñ. Kilifa bu mel ne war de kenn du ko mën a muñ ci ñim yilif. Kon yaru yeewute gi day am solo, waaye doon sëñum naan la ci côté ba, waaye nag bu fekkee da nga yilif moom jiite am mbooloo, daa bokk ci melokaan yi ñu soxla ci kilifa mooy na nekk ku set te yeewu ci àdduna. Set gi mooy waral kenn du jëw ci yow, set gi mooy waral kenn du jëw ci yow, yeewute gi mooy waral ki nekk ñi nekk ak yow da ngay xam li ñuy dund. Maanaam am na ci kilifa yoo xam ne ku leen xam doo jëw ci seen kanam, ndax moom am na ci kilifa gu baax goo xam ne moom boo jëwee ci kanam moom day bàyyi ba ka ngay jëw ñëw mu nettali mu jaar fa nga jaaroon, nga am kersa goo xam bu ëllëgee doo ko fa defeti moom. Xaw ma fooy jëwee waaye du noonu ci kanam sëñ bi. Am na ki si kilifa goo xam ne daa am kuñ ko damay bañ a tudd tur yi, mu am kuñ ko booleeloon sëñ bi da ko daa am ab taalibeem la, mu boole kooku ab taalibeem ci Dakar pour wane set gi rek, mu boole ko ak taalibeem ci Dakar. Xëy na nag ba dafa doon faju, waaye nam ko war a fonke da ko fonkewul noonu. Ah, ba mu fajoo ba ñibbisi nettali nam dunde, sëñ bi bàyyi ba kam ñam ko boole ñëw, mu woo ko moom ñu moon ko, mu laaj ko ne daa mel ne yow de ñi ma la boole da leen fonk. Ah, mbaa sëñ bi da nga ko wax ni ñooñu kenn du jëw ci seen kanam. Waaw, dañuy dem ba set gi mooy waral mënuñoo xalaat lu bon, set gi mooy waral duñ mën a xalaat lu bon, kilifa du mën a xalaat lu bon. Yeewute gi mooy waral fu mu tëral mbir fa lay tëdd. Dañ joxe misaal ci Abdou Khadir Mbacke ci set gi, joxe nañ ci misaal ci ku ma sa ñëw ne ko moom day doomam ji daa am doom te amul borom kër. Léegi mu jàppe ko wilaaya moom mu jàppe ko kiimaan, bokkute li ñuy xalaat lii de. Xam la jigéen gi def mooy daa am fu mu jaar, daa am fu mu jaar moom jigéen ñi fi mu def ba am doom ji te amul borom kër daa am fu mu jaar. Waaye waajur yi bi mu ko waxee sëñ bi ne ko maanaam dafa am doom te amul borom kër, sëñ bi jàppe ko kiimaan moom daa jàppe ne daa jékki-jékki am doom noonu rek. Léegi ku ñëw mu la ko wax di gën a naa ko ah moom doom ji daa am doom te amul borom kër, waaw moom de ci Seydina Isaa ja rek, Seydina Isaa ja rek. Gars yi naan ah waaye sëñ bi teñ ko leeral sëñ bi, teñ ko leeral sëñ bi, ñu ne déet déet ëpp naa leer, boo ko leeral àdduna tukki di bàyyi noonu rek. Waaw, loolu mooy set, mënoo xalaat lu bon, loolu dafa ab baax ci kilifa. Waaye yeewute àdduna la ci des mooy yaatu dënn, kilifa day yaatu dënn, du fa yantoo. Waaw, maanaam day gis kilifa bokk na ci melokaanam mooy am kàttan ci mën a fay ba noppi baale, ndax dañuy faral ne boo mënee fay ba noppi baale, ki nga mën a fay ci moom baal ko moom nga ko. Wa in anta akramta al karima malaktahu wa in anta akramta al laima tamarrada. Maanaam boo teralee nit moom ko, gor soo ko teralee moom ko. Kon kilifteef du fay, maanaam sax lu buxuma la sax ay kilifteef diine, mais yow sa kër baay boo fa yilifee, bu fekkee ne am na kilifa gu ne ma léegi boo bëggee noppalu ci sa bu fekkee sa baay dafa dem bàyyi la fi yàgg say rakk, soo bëggee noppalu da ngay def loo am bokk ak ñoom te lu ñu am nga bàyyee leen ko. Loolu soo koy dund ak say rakk koo mën a loolu da ko wax rek ci kër waaye société rek fa mu mën a doon, su fekkee ne loo am bokk ak ña nga nekkal te lu ñu am nga bàyyi ko ñoom, seen xarit ngay doon. Kilifa lan lay def? Kilifa daa bokk ci melokaanam loolu mooy ñi nga yilif doo xëcc ak ñoom ci dara, lu way di xëcc nga bàyyi ko moom, lu way di xëcc nga bàyyi ko moom. Yii daal bu ko ab kilifa dajalee dëgg-dëgg, ñaare bi it mooy kilifteef gi dafa maanaam na loo doon doon kilifa, boo amee kilifa na nga ko nangul. Maanaam dañoo toll ci jamono joo xam ne nit mën na xëcc kilifa ba xañ kilifaam kilifteefam.
Waaw, léegi nag saa boo bëggee, saa boo yilifee mu yomb, saa buñ la yilifee na yomb. Waaw, saa boo bëggee, saa boo yilifee mu yomb, saa buñ la yilifee na yomb. Jamono jiñ la yilif, nangul kilif teefu sa kilifa. Waaw, saa boo yilifee rek lay daal di yomb, waaye saa bu ñu la yilifee ngay indi binki jànkaak yu mel noonu ci sa cadre, ci cadre bi ñu la yilifee, ñi nga war a yilifi ëllëg di ci teg bët, léeg-léeg nga yilif bëgg dara ñu làkk, te la ko waral mooy dañ lay fay sa bor ba. Kon nag li ngay doon doon kilifa, na nga nangu kilifteefu ki la féete kaw, ndax saa boo bëggee boo yilifee mu yomb, saa buñ la yilifee na yomb. Loolu mënees na koo tënk ci. Léegi nag ki ñu yilif, pour jeexal, ki ñu yilif nan la war a mel? Boo amee kilifa gu mat kilifa, na nga nekk taalibe bu matub taalibe. Taalibe bu matub taalibe nag mooy buñ la yilifee melokaan yi nga war a boole. Bi ci njëkk mooy foo toll da ngay labiré kilifa gi ci lu koy defaral. Ab taalib bu mat, boo matub taalibe du digal kilifaam lu koy gaañ. Foofu sëñ Malick Bassine si sax dégg na daana ci wax ne kilifa gun war na am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer. Kilifa gun war na am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer. Comme dañ nag réer mën naa labiré sëñ bi, comme am na reer du si booru sëñ bi, dëgg rek lay wax. Waaw, mag mu dañu réer te amu reer, la muy nekkee sëñ bi mooy lan? Mu ne ndax la muy nekkee sëñ ba mooy ëpp naa def ak ëpp naa ñàkk a def. Ëpp naa def mooy bu sëñ bi naree yëkkati loo xam ne am na lu ko gën a rafet. Ëpp naa ñàkk a def bu sëñ bi naree bàyyi loo xam ne lu rafet la. Kon kilifa kon war na am ci peggam mag mu dañu réer te amub reer. Comme dañ nag réer, xam ne lu muy labiré sëñ bi, comme am na reer du si boor kenn, dëgg lay wax. Lan lay nekk ak sëñ bi mooy lan? Ëpp naa def ak ëpp naa ñàkk a def. Ëpp naa def bu sëñ bi naree def loo xam ne ni am na lu ko gën. Ëpp naa ñàkk a def bu sëñ bi naree bàyyi lu baax. Loolu ku ko am ku ne daal di jubal. Moo tax génn kilifa daan wax ne saa bu ma juumee mbooloo juum nañ, ndax am na ci kilifa yu bari yoo xam ne dañuy ànd ak ahlu suura boo xam ne ay doomi soxna lañ, nekk seen i mbokk, amuk taalibe, déggal leen te duñ leen digal lu leen di gaañ mukk. Kilifa gu am rek sa affaire day baax. Waaye mu ne kilifa gu war naa moytu ci peggam mag mu dañu tug réer te amutug reer. Comme dañu tug réer, xamul lu muy labiré sëñ bi. Comme amutug réer, du wax lu ko fay jëlee, day jay sëñ bi. Sañ nga ko mën nga képp lay nekk sëñ bi, sañ nga ko mën nga képp lay nekk sëñ bi, jay sëñ bi rek la fay nekk. Comme dañu tug réer, xamul lu muy labiré sëñ bi. Comme amutug reer, du wax lu ko fa jëlee. Kon kilifa day am ay ñu nekk ci peggam te muy ahlu shura mu leen diggal. Kon kii labiré ki, maanaam taalibe, li ci jiitu mooy lan? Mooy nay labiré kilifaam ci lu koy defaral, doon koo xam ne ku mat ngay doon la nga doon. Kilifa da nga ko déggal, mu déggoog yow, taqoog yow, xool foo koy jaar ci lu koy jariñ ba du la mën a ñàkk. Yal na Yàlla boole ci ñu mel noonu nga xam ne seen kilifa mënu leen a ñàkk. Dañ ci nettali benn misaal mu xaw a daw yaram. Ki ma ko doon nettali, mi ngi ko doon nettali sax sëñ Sidi Muxtaar mi ak Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye yaakaar moo doon nekk ci peggam. Cheikh Ndiaye mu yaakaar moo doon nekk ci pegg sëñ Cheikh Sidi Muxtaar su ma jumut. Waaw, nett lañ ci bu xorom boo xam ne bu doy waar la ci déggal kilifa. Nee nañ bis dafa ñëw Cheikh, xam ne ci jamono yu njëkk yi rek, jamono yu njëkk yi nga xam ne àdduna jékki-jékki rek neex, àdduna jékki-jékkiwul neex de. Jamono yu njëkk yi nee na sëñ bi kër gi am nu mu demee ba xaj na am tabaski amu fi, am tabaski amu fi. Nee nañ si Cheikh dem ca daral ga jënd fa ndawal, wut ab der lëmas ko ci, jaare ko ci bitti, jël jëllu ko ngir ku ñëw fekk na si jàpp na sëñ bi daa rendi. Yaa ngi dégg, maanaam fekk ba muy laataa def loolu daf doon jooy ngir loolu, dafa doon jooy ngir loolu, ngir situation bu léegi jamonoy dox di dox di dox di dox ba sëñ bi nekk ci jal bi, ñi indi mbir yi di teg, di indi jur gi teg, ba jur gi bari ba Cheikh xamatu fu mu koy def, mu ñëw di ko wax sëñ bi, sëñ bi arsale ko muy jooy, sëñ bi arsale ko muy jooy. Léegi nag bañ demee ba mbir yi féete bor, sëñ bi woo ko ba ñu mu ne ko sa ñaari jooy yi laa xam ban laa ci war a jàpp, sa ñaari jooy yi laa xam ban laa ci war a jàpp. Bi ci njëkk mooy bi jamono ju njëkk ja kër gi amutum tabaski, ba ngay jooy dem wuti ndawal def ko ci ab der ñëw jël ko ngir ku ñëw jàpp ne dañ fee reyum xar. Jooy yooyu ak ni mbir mi baree nii ba bañ wax kàddu gi ngay jooy, ñaari jooy yi ban laa ci war a jàpp. Kon déggal kilifa dafa am solo ba nga xam ne du la mën a ñàkk. Moo tax Cheikh moom maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Kon kilifa day mat, day maanaam boo nekkee ci kilifa da nga koy déggal daal. La ci desaat mooy lan? Mooy ëpp taalibe day ñaw, waaye du yàq ay diggante. Am na ci ni ngay nekkee kilifa toujours say kàddu ngay jëp jëm ci moom na koy defaral diggante bi ki bokkam. Kooku mooy taalibe bu matu taalibe bi nga xam ne saa bu ko sëriñ bi diglee rattaxoo ki bokkam, saa bu ko sëriñ bi diglee rattaxoo ki ñam yor, saa bu ko sëriñ bi diglee jaar ci yoon. Kooku mooy taalibe bi gën ci taalibe yi. Waaw, ndax ku moytuwul laax dana ko lakk. Mën nga nekk ci pegg kilifa gi te doo ko wax dëgg, Te kilifa yi dañoo soxla ko leen di wax. Dégg naa si Abdou Lahad Mbacké mii li taxoon muy teg kii bi naar bi ci jumaa ji, nee kilifa dana egg foo xam ne kenn du ko ñemee waxati dëgg, kenn du ko ñemee waxati dëgg. Nee na mu toog alquran ji gi nga xam ne moom ñëpp lay wax dëgg. Moo tax nee nañ am na ko toogoon ci poogu muy diglu alquran ji, waaye ni muy diglu alquran da ko gis muy àndu di mel ni ku gis lu mu ragal, ba moom mi toog moom sax xaw a jaaxle. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Mooy boo nekkee kilifa dee ko labiré te di ko defaral digganteem ak bokkam. Yal na Yàlla dimbale ba bu ñu nekk suñ pegg kilifa du ñu mën a ñàkk. Ba ci mujj nag mooy lan? Yii yëpp nag te ba ca desaat ci taalibe bi mooy taalibe bi day set ci rafetal saw làmmiñ ba daf fas dara ci biir. Yal na Yàlla musal ci taalibe bi boo xam ne ku ko gis xeeb ab sëriñam. Te day faral di am nag li sëñ bi di wax man ne képp ku ma bañ amul lu ma xase, waaye képp ku nekk ci barab yor melokaan wax lu ma way bëgg wax jaaree ko caw, yore nga ma àq jox du ma la ko baal bu mukk. Kon nit mën na aju ci diw yoreel ko àq, ndax melokaan ya mu yor ku yem ci moom rek daal di xas sëñ ba. Ndax wax naa la léegi nit ñi bu ñu xas du yem ca ko tooñ, dañ jëm ba ci dañ jàll ba ci kilifa. Ku dégg ci réseau, dugg ci réseaux sociaux yi da nga gis li ma wax. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Mooy képp ko sabab nit wax ci sëñ bi lu mu war ta wax, yore nga sëñ Tuubaa àq. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon fa may jeexale nag mooy moo ne yii yëpp de, yii yëpp ñu ko doon wax, maanaam sëñ bi indi na ko, tënk na ko ci ay bayit yu gàtt yoo xam ne nii ki yilif ak ki mu yilif ak ñiñ yilif ak ñi yilifeek ñépp dugg nañ ci biir. Mooy société Matlaboul Chifaay. Société Matlaboul Chifaay buñ ko déggee dara du am. Réew mi ci dal rek lay nekk. Kilif ñi yilif dañuy yilif, ñi ñu yilif topp ndigal. Wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Niang, waxtaan wi am na solo ni nga ko waxee rek. Xam naa ne waxtu bi moo xaw a xoj rek moo tax xam naa ne, waaye li ci jot a ñëw am na solo lool. Xam naa damay bàyyi Sëriñ Mbacke Madina Fall rek ci commentaire yi, ndax indi na mbooleem li nga xam ne nii mën nañ ko tënk ci waxtaan wi. Tàmbale na ko ci définir lan mooy kilifa, waaye solo sim am ci aw askan. Indi na kilifa ci lislaam, indi na itam njàngaleem sëriñ bi ci kilifa, waaye indi ki nu yilif ak ki war a yilifee seen diggante, lépp rek tënk na ko. Te nii mu ko waxee itam noonu la valable ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa àddina, ndax ni mu ko waxee ci njalbeenam, temporaire ak spirituel rek ñoom ñaar ñoo ànd. Ku nekk nag boo doxee nii mu ko dikkee, nii mu ko waxee, yaakaar naa ne jàmm day am. Te li may tënk rek daal di jox sëñ Cheikh Fall mooy benn misaal rek bu gàtt gàtt boo xam ne nii am kilifa ci solo gi mu am solo. Léeg-léeg nga gis yëngu-yëngu bu metti wala yëngu-yëngu bu rëy am ci aw askan wala am ci réew mi wala fenn, waaye am kilifa rek mooy tax alhamdulilah rek la ñuy muccee, la ñuy mujjee. Kon am kilifa, li ko sëñ Bay Jaxate waxe woon rek, te mu nekk lu siiw loo xam ne murit yépp koy wax, am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomba baax. Kon sëñ Mbacke Madina Fall, ñu bàyyi rek ginnaaw bu nga dégloo waxtaan wi ba pare, ban taxaw seetlu nga ciy def, rawatina nag ki nga xam ne nii mooy Serigne Mbacke Madina, ñuy waajal bisam di ko waxtaane, waaye di waxtaane itam lépp loo xam ne nii dafa jëm ci melokaan yoo xam ne nii melokaan yi jullit la. Sëñ Mbacke Madina, ak thème bi ak sab jàngat jëmale ko ci thème bu am solo bi, bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Abdoulahi Faye, jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Niang ci exposé bi am na solo lool, macha Allah. Mu mel ni mawduu bi nga xam ni mbokk yi joxoon nañ la ko, muy al wilayatu wa ahamiyatiha fil mujtami, muy importance bi nga xam ni kilifteef am na ko ci société bi. Macha Allah, andi nga ci lu am solo, muy njariñul kilifa ci aw askan. Mu mel ni waxtaan yi sax dafa leer leer goo xam ni du jar ñu ci guddalaat, ndax daanaka jërul commentaire, ndax plan bi nga xam ni définiroon nga ko ci sa muxaddima, topp nga ko macha Allah ba ci synthèse bi, ni ko sëñ Abdoulaye Faye waxe léegi rek, muy dikk nga ak ñun ci solos kilifteef, xam la ni sunu borom subhanahu wa taala mooy sàkk kilifa. Kilifa Yàlla moo ko sàkk. Nit dana ko bëgg a doon te du ko doon, nit dana ko war a doon di ko daw te mëntu koo ñàkk doon. Bi nga jógee ci loolu tam leeral nañu maraati bi nga xam ni kilifteef am na ko, muy rang yi nga xam ni ba ca gën a kawe ba ci bi gën a suufee, ndax day mel ni Kilifteef yi tolloowuñ ay darajaat, tolloowuñ ay position. Nga xam ni ni nga ko misaale ci nabi yi, yonent yi, wala nga misaal ko ba ci ñi suñ borom yónni, ba ci borom xam-xam yi, ba ci nit ñu baax ñi, ba ci sëriñ si, nga xam ne ay maratib la yoo xam ni kenn ku ne fa sa degré toll ci ña nga yilif. Loolu tam leeral nga ko, du jar ñu ci guddal. Waaye tam nga dikk nag sa troisième point, l'islam ni mu gisee kilifteef. Nga xam ni moom diine ji ñu nekk muy diine islam, xam la nga ni diine kilifteef la, te ki ci gën a kawe nag ci kilifa lislaam yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla yónni ci mboolem doomu aadama yi ak jinne yi. Waaye itam bu jógee ci moom jaar ci sahabatu rasul, nga xam ni danañ ci tudd xulafaa rasidun, ba ci taabi'oona yi, waaye ba ci mujaddid yi, te mu mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Ahmad Tidiane, ba ci Cheikh Ahmad Hasan Sazali, ba ci Cheikhul Xadim Xadim Rasul, ba ci borom xam-xam yi. Foofu itam du jar ñu ci leeral. Mu mel ni ne kon kenn ku ci ne ci kilifay lislaam yooyu fa nga tolloon, kilifa nga fa woon, waaye la la suñ borom digaloon doon la ko sant tam ca ña nga yilif, yaa ngi ko doon matale responsabilité boobu. Bi nga jógee ci point boobu, nga dikk ci sa quatrième point, muy li tax ñu war a am kilifa, li tax kilifteef war a am. Loolu itam leeral nga ci lu baree bari ba indi njariñal am kilifa, misaal ko ci jur googu ci diggante kéwal ak bëy. Li tax nit mën a jug, ab rëbbkat mën a romb bëy dem, kilifa gi mu am a tax. Li tax kéwal mënta mucc mooy kenn da ko yiliful, dafa nekk ci àll bi rek te amul kilifa. Nga joxe ci ay misaal yu am solo. Waaye nag nga dikk ci ñaari point yi xam ni moo mujj te daanaka mooy dëgg-dëgg importance waxtaan wi, muy kan moo war a nekk kilifa, yan sifa, yan melokaan moo war a nekk ci kilifa, ak ki ñu yilif itam nan la war a mel. Nga xam ni daanaka foofu nga daane la sa waxtaan, te muy lu am solo, ndax dafa mel ni société bi da koo laaj fi mu ne nii. Nga joxe ci ay misaal yu baree bari nag ci melokaan yi kilifa war a am. Mu mel ni andi nga ci misaalu mu doon boroom xam-xam, mu nekk boroom xam-xam, waaye itam mu nekk koo xamante ne nii ku xam ak ku yeewu lay doon, ku xam àdduna lay doon, ku yaatu lay doon, ku yiw lay doon, ku yaatu dënnu lay doon. Donte sax jikko yi, melokaan yi ëpp na lool, waaye nga xool yi ci ëpp importance nga leeral ko. Bi nga jógee ci kilifa googu itam, ki ñu yilif nga leeral moom itam kooku nan la war a mel, moom itam yan jikko moo war ne ci moom. Te ba ca jiitu mooy muy doon koo xam ne day waxtu ne day laabire kilifaam, day koy laabire ci di ko defaral, waaye itam di ko digal lu baax, waaye itam doon koo xam ni day doon ku ñaw di ko defaral ci digganteem ay bokkam, waaye doon itam ku set koo xam ni duñ yab sëriñ bi, kilifa gi jaare ko ci moom. Mu mel ne kon loolu lépp mooy waxtaan wi. Kon waxtaan wu riche la, wu am solo, wu am maanaa lool. Kon du jar ñu ci gën a farafànce ndax leer na naññ. Kon ñun fi ñu dikkee rek mooy ci lii nga doon waxtaane nag, nan lañ ci mën a gisee suñu jàmbaar ji nga xam ni moom la ñuy waajal bisam, muy Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Dafa mel ni kon bu ñu delluwaatee ca la nga njëkkoon a wax ne ca kilifay lislaam ya ca rang boobee, ba ñu ëndee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi sahabatul kiram, indi taabi'oona ya, indi mujaddid ya, Serigne Mbacke Madina daa day bokk ca mujaddid yooye, ndax day sëtu Cheikhul Khadim. Te Serigne Touba tam loolu da ko ñaanoon boroomam: zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Kon Serigne Mbacke Madina dañ koy mën a yéegal kon ci mujaddid yi nga xam ne dañuy yeesal, ndax Serigne Touba moo ñaan sët yu yeesal diine. Kon dañuy mën a xam ne kon Serigne Mbacke Madina kilifa la goo xam ne kon suñu borom moo ko sàkk. Xool li nga xam ni moom mooy daje ci kilifa lépp, li war kilifa war a am rek ci jikko, ci melokaan, ci xam-xam, mu def ko ci moom. Kon fii njëkk a jàpp Serigne Mbacke Madina kon daa bokk ci sëti Cheikhul Khadim yi nga xam ni suñ borom da leen a waajal ngir ñu yeesal li fi lisla, li fi yenn sallallahu alayhi wasallam andi woon, te Serigne Touba ñëw yeesalaat ko. Kon loolu doon tawféex, doon sens ci yoonu murid wépp, ndax mbokk mu baax day wax ni Kilifa sens la, ndax loo fekk sa kilifa rek mooy sa sens. Kon damay jàpp ni nun njabootu Serigne Touba, rawatina kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, rawatina ñi aju Serigne Mbacke Madina, am nañ sensu am ku mel ni Serigne Mbacke Madina ci mboolem jikko ju rafet ak mbaax gu ñuy tànn ci kilifa, Yàlla def na ko ci moom. Kon loolu foofu la ñuy njëkk a tàmbalee. La ci topp itam, kan moo war a doon kilifa? Serigne Mbacke Madina daa nekk ku war a doon kilifa. Kon dañ ko waajal, dañ ko waajal ba mu war a doon kilifa, ndax waajal nañ ko ci nasab, waajal nañ ko ci juddu bi, Yàlla may na ko taharatu mawli wa sharafu nasab, mu bokk foo xam ni tey bu taxawee yilif ay nit duñ ko mën a xeeb ci wet googu, ndax léeg-léeg loolu dana daaneel kilifa, mooy kilifa taxaw wax ñu am wet guñ ko xeebe. Boobaa ña amul xam-xam duñu xool li muy wax, waaye dañuy xool fi mu bokk. Waaye nag Yàlla defal na tawfeex Serigne Mbacke Madina mu cosaanoo ci diggante Mbacke ak Ndaam ak Kokki, mooy askan yi nga xam ni ñoo baaxoon démb, nga xam ni ñëpp dañ leen a nawoon. Serigne Mbacke Madina Yàlla defal na ko tawfeex mu bokk foofa, te wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu, loolu tam di tawfeex ju ko suñ borom defal. Bi mu ganee jamono itam Yàlla defal ko tawfeex ñu tànnal ko aw tur, te loolu luy dimbali kilifa lay doon, ndax léeg-léeg ñu wax turu kilifa rek, tur wi rek day wàññi wàccuwaay, da koy wàcc, da koy wàññi. Serigne Mbacke Madina aw turam mën ngeen koo yégal ci gàtt rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kañ ko tuddee itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee, te tur wi gën ci tur wi mooy Muhammad. Kon waajal nañ ko ci askan, waajal nañ ko ci juddu, waajal nañ ko ci aw tur, waaye itam waajal ko nag ci jàngal ko, jàngal ko mu xam li mu war a xam lépp. Loolu xëy na taxu ñoo jug fi mu jaar ci ab njàng, waaye ci tënk rek lépp lu doomi soxna war a xam wala doomi daara, Serigne Mbacke Madina xam na ko ci diggante alxuraan ak xam-xam. Nga xam ne kon ku géejoon la ci fànni xam-xam yépp ba bokkoon ci ñi raw ci réew mi. Loolu suñ borom defal ko tawféex jooju. Waaye yemu ca loolu tam, ba mu xamee loolu ba noppi nag ñu yar ko, maanaam li mu xam mu pratiquer loo ko, te tàmbale ko ca waajuram wa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ba mu ko jàngalee mook Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, fi mu ko jaaral am njàng bañ nopp, dafa leen woo ba ñëw, mu leen: alhamdulilah rabbil alamin, li ma bëggoon ci yéen ci alxuraan ji man na sëkk, li ma bëggoon ci yéen ci xam-xam itam man na sëkk, alhamdulilah rabbil alamin. Kon lan lenn moo des mooy futteeku dem liggéey, ndax liggéey bi moo leen di dimbali ci jaamu Yàlla. Loolu moo waral ñu teel a sanc ay sanc, dem ci ay dëkk, ngir xam ni liggéey bi dana leen dimbali ñu sàmm seen diine waaye sàmm seen ngor. Kon loolu itam luy dimbali kilifa lay doon, nga xam ni du doon kilifa goo xam day wékk ay soxlaam ak yitteem doomu aadama yi. Kon loolu itam muy xaas yoo xam ni Serigne Mbacke Madina am na ko, ñu waajal ko. Léegi nag bi mu nekkee nag, bi mu demee ba Yàlla def itam ci nekku waajuram Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom Serigne Mbacke Madina mu doon ko nangu kilifteef, ndax xëy na moom maamam ju tedd ya Cheikh Ahmadou Khadim xëy na yàgg fekkantuñ fi lu yàgg, donte sëriñ bi jëflante naa ak moom ci alxuraan, waaye nag ki ko yar dëgg-dëgg mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon moom kilifteefam dëgg-dëgg ci Cheikh Mouhamadul Moustapha la tàmbale. Mu doon li si Abdou Lahad doon wax nag, mu doon ku nangu ñu yilif ko. Kon li si Abdou Lahad doon mujj jàngale mooy nit ki nan la nit ki xam nañ koy yilif, yan melokaan moo war a nekk ci moom. Sëriñ Mbacke Madina dafa amoon melokaan ci digganteem ak ay kilifaam, tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, te mooy la ci jiitu mooy bañ ko nangu, bañ ko jàngaloo nangu naa jàng, bañ ko yar nangu nañu yar ko, ndax fu ne dem na fa ba gànnaar, kon nangu nañu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale. Waaye itam bi mu ñibbisee ñu digal ko mu war a ut ay daara sanc dem liggéey, nangu naa dem liggéey. Waaye ca biir liggéey ba nag mu nekke fa ndigal ci daara yi mas a nekk yépp ci jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha. Moom Serigne Mbacke Madina bu nawet ñëwee mu ànd ak mbooloo ma dem di liggéey ba liggéey bi àgg, ba nga xam ne toll na ci liggéey bi sontu, moo xam gerte la moo xam dugub la, bu ñu dajalee gerte ga ba teg ba jaag dugub ja, day yónni ndaw ca Cheikh Mouhamadul Moustapha, xamal ni ko liggéey bi àgg na. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo yebal ndaw yoo xam ne bu ñu ñëwee ñooy dem peese gerte ga, xam na mu toll, bind ko ci aw kayit, ñooy jël dugub ja bojj ko def ko ci ay saako, xam na mu toll, dem yëgal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Wax nañ ni diir bu la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk, moom Serigne Mbacke Madina musta xam am mbayam nu mu toll ci dugub wala gerte, lu dul ndaw la Cheikh Moustapha yabaloon mooy delloo siwaat di ko xamal. Te la tax mu koy xamal mooy bu ndaw loolu demee ba di ko wax Cheikh Mouhamadul Moustapha, Xamul ne ko nii la gerte ga toll, nii la dugub ja toll. Si sëñ Mbàkke ma day xam ne ndaw li dana dellusiwaat ci moom. Balaa ndaw la ñëw nag day dem waajal ay hadiya yu mu jox Cheikh Mamadou Moustapha. Kon mënoon naa wax rek ne man kat sama la ma bayoon joxe naa ko, kon jeex na, waaye day dem waajali addiya. Addiya jooju da koy waajal ba mu ndaw loolu di ñëwaat nag di ko xamal ne ko lii nga amoon ci gerte, lii nga amoon ci dugub, mu daal di yëkkati addiya joojee ne ko boo demee joxal ma ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Wax nañ ni daana sonn ci addiya jooju ba am na ci at moo xam ne ca ñaamar ba muy wuti lu mottali addiya ji, 100 boobee yable na ay ndaw ba caajaay ba mbuur ci 100 bu war a mottali addiya ji. Ku fekk koo xam ne joxe nga sa mbay ba noppi. Waaye nee la ca gën a yéem, la ca gën a yéeme, bi ndaw la del siwaatee la Cheikh Moustapha yeboon ngir mu saytu mbay mi, ba mu ko joxee addiya ji ba noppi ngir nag wuti nag lu mu kaajee yore ko këram nekk ci wàccaay, ndaw loole ba mu demee yóbbu addiya ji, ndaw la Cheikh Moustapha ne ko delluwaat ci sëriñ ne ko danaa ko gane si. Ndaw la daa dellusiwaat ne ko Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na dana la gane si. Waa bokk yi xoolal lii, yow joxe nga sa mbay mépp ba xamoo nu mu toll, ñu ñëw xamal ne la nangam nga amoon, nga yëkkati la nga dañuwaat ci addiya yëpp joxe ko, ñu xamal ne la Cheikh Moustapha dafay ñëw gane si la. Te nee na daa waroon a gën a dem kaajee lu mu yore këram, waaye nee na mu ne ngan gi naa ko yëgle, ngan gi kat mënu ma koo ñàkk a yëgle. Nee na ba mu ko yëglee yàlla defal na ko tawféex ba Cheikh Moustapha ñëwee ngan nga kawe na njort, ba la desoon ca ngan ga ca la yorewaat kër ga, ruusitu ngan ga ci la yorewaat kër ga. Kon loolu nangu kilifteef moo ko ko may. Kon diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moom dafa jeexoon takk ci mu nangu Cheikh Moustapha doon léppam, doon kilifaam. Ba Cheikh Moustapha tam batale ko ne ko ca jat loolu ñu faral di nettali, wéet ak moom ne ko adduna soppi ko lu baaxoo, bu soppi ko na nga Serigne Cheikh na jiitu nga topp ci gannaawam. Wéet ak Serigne Cheikh ne ko adduna soppi ko lu baaxoo ba waa bu adduna soppi ko nga jiitu Serigne Mbacke topp sa gannaaw, mu nangul ko, mu boole leen ci benn jotaay wax leen ko, bu ëllëgee yàlla xam ne ka ca war a tofal. Waaye teewul ba Cheikh Mouhamadou Moustapha delloo ci borom, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ñëw, Cheikh Mouhamadou Serigne Mbacke Madina boolewaat ñaari responsabilité, mooy topp Serigne Cheikh, waaye tam Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne tam mooy wasilaam diggam ak Serigne Touba, mooy tam mu topp ko. Loolu waral na ci jamono jooju lépp moom lu masaa bay da koy xaaj ñaar, moom Serigne Mbacke Madina benn xaaj bi mu yónnee ko Cheikh Mouhamadou Fadel muy hadiyaam ngir lim doon wasilaam ci yoonu murit, waaye tam beneen xaaj bi mu yónnee ko Serigne Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma ngir topp gu mu ko war a topp ak rafetal ko digganteem ak moom. Loole toppe na ko Serigne Cheikh, toppe ko itam Cheikh Mouhamadou Fadal, ba loolu tam yàlla defal na ko ci tawféex joo xam ni kenn amu ko. Waxtu wi xam ne, waaye ci tënk ci topp gi mu toppoon Serigne Cheikh, te koo xam ne bu ñuy wax seen gane jamono dañuy wax ni 15 jours lañ magante ci zahir, nga xam lu jafe la ci jamono, ndax nit da nga ko magee at sax mu réyal ko lool, waaye kii 15 fan, waaye day mel ni 15 at ci topp Serigne Cheikh. Wax nañ ni moom Serigne Mbacke man daanaka ak dundam lépp musta wér, musta wér, ndax daana wax ni am na bis mu toog fii mag ñi di waxtaan ci kenn ko ne ba nga toll sa digg doole la nga mënoon ak la nga daan def, mu am ku wax ko mu del ne ko ñoom la loolu ñu wax bañ fa tollee, man ba ma fa tollee ci ak wéradi laa nekkoon. Nga xam ne kon moom musta wér, waaye teewul tawate asma jooju yi bu ko masaa dikkal day sonn lool. Waaye wax ni am na bis boo xam ni ay ndox doon na dal, am ku ko laabire ci bokki taalibe ne ko tey ngaa sol mbaxana bi, munu ko bëgg a dund wala bëgg fee ne du jar sama kilifa gis sama mbaxana. Nga xam ne dafa bàyyi ndox mi dal ci kaw ci yaramam. Loolu lépp topp kilifteef moo ko ko may. Wax nañu itam bi mu demee ba këram gii ñu war koo yeesal, am ci bokk taalibe yi sàkku ci ñu yeesal kër gi, dafa ne leen déedéet jotagut, ndax su ma ko defee day mel ni damay diir Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, dama koy def moroom. Ndax jamono yi Serigne Cheikh daa defar këram, bokki taalibe ñoo defar këram, ñu am ñu sàkku ci defar kër Serigne Mbacké ma ne mu ne nañ ko bàyyi jotagut, ndax su ma ko defee day mel ni dama koy diir mbagg. Kon xool kilifteef googu mu ko jox, nga xam ne àgg na ci weer sax bu masaa feeñ am ku ni bëri na weeram mu dalee fettus na la noppi, loolu kat daa am fu ñu ko war a waxee, mooy sama kilifa moo war a wax weer yi feeñ na nañ woor wala weer yi feeñ na nañ wori, lépp topp kilifaam. Kon ku toppoon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma la. Waaye jamono yi mu dund moom Serigne Mbacké Madina, cër boobu mu jox Serigne Cheikh moom la joxoon mboolem ku ko matoon kilifa, moom la joxoon Cheikh Ahmadou Fadal, nga xam daana toog ba yàgg mu dem seeti Cheikh Mahamadou Fadal, daana toog ba yàgg mu dem seeti Cheikh Abdoul Ahad. Wax nañu am na bis boo xam bi ñu nee Cheikh Abdoul Ahad dañ koo joxoñ lal bi nangu cee toog, ñu joxoñ ko der bi nangu cee toog, nga xam ne ci suuf la Serigne Mbacké Madina toog. Nga xam ne bi ñu ko nettalee Serigne Abdoul Ahad Sëñ Abdou Lahad da caa teg ne ndaw la ko sëriñ de noonu mu mel noonu la ko Yàlla melloo, xanaa ñaan ba rakkam yépp mel ni moom. Kon loola topp kilifteef dëgg, te noonu la ko mel ci Sëriñ Abdou Khadir, noonu la ko meloon ci Cheikh Mamadou Mourtada ak mboolem ñi nga xam ni njabootu Serigne Touba gi lañ. Képp koo xamante nii rek doonoon na kilifa ci moom, joxoon na ko wàccuwaay kilifteef. Wax nañu ab daayira sax, am na mbokk mu baax moo xam ne xalaatoon na ñëw dajale addiye ngir def ko daayira jox ko ko, waaye daf ne ko yët ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, du fi nekk may am ab daayira. Màggalu 1949 bi Serigne Cheikh Mbacké aje Màkka, te bi muy dem daf ne ko màggal gi taxawu ko, Serigne Cheikh dem Màkka jàllale Liban def tukkeem bu sori boobee, mbooleem loo xamante ni nii jox nañ ko Serigne Mbacké Madina rek da koo teg ci barab. Ba Serigne Cheikh ñibbisee mu dem ba ci am ne ko màggal gi lii moo fi ñëw, mi ngi teg ko ci loxo. Serigne Cheikh ne ko maag yow ñoo ci bokk yam. Kon loolu bokk li ñu ci mën a jànge suñu jamono yi nga xam ni waxuma la sa kilifa wala gannaaw, waaye sa kilifa yi nekk yow sax nga wan ko ni man maa am doole ji wala maa am kattan gi wala maa am force bi. Moom bi kilifaam dëddoo sax ca la ko gën a jox ab cër. Wax nañ ni bi Serigne Mouhamed, bi Serigne Cheikh Amadou Mbacké di doogu dellu ci boroomam, bu masaa ñëw bayti day toog ci, du nangoo toog ci lal yi, day toog ci suuf rek di wéeru. Am koo xam ne sax dafa dem ba ni ko toogaay suuf bi metti na, di ko digal ne ko tee ngay toog ci kaw yu mel noonu. Ci suba ga bi ñu xëysee mu ni kooka yow de li nga ma doon wax biig su ma ko defoon danaa am kersa, ndax biig de dem bi ma ko waxee ci guddi gi Serigne Cheikh ñëw na fii wax ak man, te bi ma ñëwee ci suuf la fekk ma toog, bu ma fekkoon ci kaw dana metti lool. Kon jëmm la joo xam ni liñ mën a jàngate moom mooy kenn ku ne nangu am kilifteef. Sëñ Mbàkke Madina amoon na cër ci Yàlla lool, ragaloon na Yàlla lool, barewoon na xam-xam lool, amoon na yar lool, amoon na doole lool, waaye lépp mënoo ko woon a xam ngir am gim am kilifa. Lépp da koo seeyaloon ci biir ay kilifaam. Daa la wax ni ndoole sii ma Yàlla jox, li ma Yàlla jox muy nuru as ndoole, nga xam ne xoolal ni mu ko suufelee, lii ma Yàlla jox muy nuru as ndoole, du ma ci tooñ, du ma ci fayu. Te loola lépp nangu kilifteef rekk la. Kon nag ñun ñi nga xam ni mooy suñu bunt ci lislaam, di suñu bunt ci yoonu murit, am nañ référence, am nañ modèle ci nangu kilifteef. Ñu góorgóorlu bu baax a baax, xool jikkoom yooye, xool ni mu ànde woon ak ay waajuram, ànde woon ko ak magam yu baax yi, àndoon kook même ñi mu yilifoon sax. Moom sëñ Mbàkke Madina, même ñi mu yilifoon dafa leen a joxoon cër boo xam ne da ngay jàpp ni sax ñooña ñoo ko yilif, ndax fonk gum leen fonkoon ak bàyyi xel gum leen bàyyi xel. Te loolu jamono laaj na ko lool, ndax jamono àgg na foo xamante ni kenn ku ne da ngaa bëgg a def sa kilifa ak bopp, kenn ku ne da ngaa bëgg a def féetal sa yoonu bopp. Loolu nag sëñ Mbàkke Madina jàngalewu ko. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu ci gëstuwaat ak dundam ak ni mu toppe woon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootu Serigne Touba gi, waaye toppe woon ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, waaye mboolem ku ko mu doon kilifa ci yoonu murid. Te loolu yàqul dara ci ab cëram, yàquloon dara ci ab cëram. Li muy toppe toppe, keroog la suñ borom gën a yëkkati dara jaam. Bi mu demee ba doon Cheikh Mouhamadul Moustapha, keroog la ko Yàlla gën a jox dara jaam. Te fi may daanele mooy jàkki Daaru Xudoos ji, keroog ba muy ko war a teg xeer wi, dafa dem ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy Serigne Touba di kilifaam. Serigne Abdoul Ahad ànd nag moom, waaye ba mu ñëwee Serigne Abdoul Ahad dafa ne ko Serigne jiitul, barab bii nga may wax yaa ma ko gën a xam. Kon joxe na cër de, waaye teewul ñoom njaboot Serigne Touba gi delloo nañ ko cër boobu. Dafa ne ko Serigne jiitul, yaa ma gën a xam barab ba. Ba Sëñ Abdou Lahad waxee ñaar ba ñett nag, mu xam ne ndigal la. Ba mu doxee tuut la ni nañ gas, bañ gasee xam yo fa Sëñ Tuubaa bàyyi woon ca ama jëy sasin, ñu daan koy gis. Sëñ Mbàkke Madina génnee ñeenti xibla yépp, ñeenti koñ yi. Kon loolee topp kilifaam moo ko may lool. Te loola xamoon na ko de, waaye nanguut a jiitu sëñ Abdou Lahad. Loolu may na ko itam, topp gi mu topp kilifaam may na ko juróomi doomi Serigne Touba, juróomi doomi Serigne Touba ñëwandoo ci këram ci benn bis te yëgoowuñu. Kii ñëw yor yor, kii ñëw tisbaar, kii ñëw takkusaan, kii ñëw timis, te ñoom ñëpp doomi Serigne Touba lañ. Kon loola day tegtale ni kon moom joxe am kilifa du la xañ sab cër, ndax keroog ba mu gënee am kilifa te gën a joxe ab cëram rek, keroog la ko Yàlla gën a delloo ab cëram. Yàlla na Yàlla fayal na ko. Te loolu itam gis nañ ci njabootam gii nga xam ne ñoom la, ñoom ñoo fi nekk. Tàmbalee ko ci jëwriñ ji nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha tey di Serigne Cheikh Mbacke Madina, ñëpp nangul nañ njaboot Serigne Mbacke Madina am gi ñu am kilifa ci kanamu seeni kilifa. Loolee moom yoon wépp seereel nañ leen ko. Kon yàlla na Yàlla sàmm leen. Te yàggal leen fi, te yàggal fi njaboot topp seen gannaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Madina Fall ci jàngat bu am solo boobu. Mu mel ni liñ ci dégg rek du lenn lu dul waxtaan wi ni ko Serigne Abdou Lahad Niang indee ci kilifa ay melokaanam. Buñ jëleen waxtaan wi ak lépp la nga xam ne nii rek jëm na ci kilifa dëgg dëgg dëgg, jël sëñ Mbàkke Madina teg ko ci balance, du ëpp du yées. Kon alhamdulilahi rabil alamin. Leneen liñ ciy indi itam muy kilifteef ak Solo si nga xam ne ni am na ko ci ni ko Serigne Abdou Lahad waxee, mu mel ni yoonu murit dañoo am arme boo xam ne ni tey buñ ko doon xool mooy arme bi gën a am doole, muy kilifa. Arme boobu nag feek ñoo ngi koy jëfandikoo rek nan jàpp ne mucc nan te ñu ngi jariñu. Kon yàlla nañu Yàlla tënk ci kilifa. Waaye ni nga ko waxee itam, référence bi tey bu ñu jëloon sëñ Mbàkke Madina rek def ko référence ci waxtaan wi doy na sëkk. Te itam yaakaar naa ne kon lu bëree bëri suñu borom mën nañu cee dimbali ci zahir ak ci baatin. Kon dañuy daal di jëkkanteeg waxtu bi rek ni ñu leen ko waxee léegi. Kon xam naa ne dañuy dalal Serigne Mbacke Madina Gaye. Bu ko defee ci minute yu gàtt rek am na lum ñu mën a indil ci, am na lum ñu war a indil ci Serigne Mbacke Madina ci kàllaam ak nasaraan. Su ko defee ni leen ko waxee léegi, jataay bi ñu ngi ko tuddee sëti Serigne Mbacke Madina yi. Ñu am délégation bu am solo teew fi. Wax nañ leen ko léegi, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde, Serigne Baye Serigne Mbacke moom Serigne Abdourahmane, Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdourahmane, Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Ibra Ñaamar, Serigne Moustapha Bombali moom Serigne Cheikh Madina ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdourahmane. Ñoom ñoo fi teewal sët yi. Xam naa incha Allah ñooy tëj jataay bi. Kon jëwriñ, ñu bàyyi rek nga daal di tënk, jëkkante ak waxtu wi, ndax dafa mel ni mu ngi bëgg a guddi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziare ñëpp rek, di tuub ci kàddu yi ñuy jël ci sunu kanamu kilifa yi. Donc, comme l'a annoncé monsieur Abdoulaye Faye, dans l'optique de vulgariser la vie et l'œuvre de Serigne Mbacké Madina, nous allons essayer de faire une petite synthèse sur sa vie, sa naissance et ses études. Comme vous le savez, dans la vie des peuples et des communautés, certains hommes passent inaperçus à cause de leur humilité. Et pourtant, leur vie et leurs œuvres méritent d'être connues par le grand public. Ils laissent des marques profondes dans l'histoire jusqu'à la fin de leur temps. Et parmi ces grands hommes qui ont marqué l'histoire figure Serigne Mbacké Madina ibn Cheikh Mohamedoul Moustapha. Son vrai nom, c'est Mamor Diarra Mbacké, frère aîné de Cheikh Ahmadou Bamba. Mais il y a des surnoms comme Serigne Mbacké Aminata ou Ndiol Aminata pour faire référence à sa mère, Sokhna Aminata Lo, fille de Serigne Dame Abdourahmane Lo, qu'on ne présente plus dans l'histoire de la Mouridiya pour les rôles qu'il a eu à jouer pour la formation coranique des fils de Cheikh Ahmadou Bamba et aussi un fidèle compagnon de Cheikh Ahmadou Bamba depuis Mbacké Kadior, la naissance du Mouridiya. Serigne Mbacké Madina a vu le jour en 1913, coïncidant au 25e jour du mois de Shawwal, du mois de Chaban, 20, 25 8e mois 1313 Hijriya. Pour sa famille, son père, c'est Cheikh Ahmadou Mohamadou Moustapha Mbacké ibn Cheikh Ahmadou Bamba, premier khalife général des Mourides de 1927 à 1945. Sa vertueuse mère, Sokhna Aminata Lo, est la fille de Serigne Dame Abdourahmane Lo. Pour son parcours et ses études, Serigne Mbacké Madina, lorsqu'il atteignit l'âge d'apprendre le Saint-Coran, comme tout musulman, son père le confia avec son grand frère Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma à Serigne Makhtar Alé Lo, qui les amena à Tindodi. Quelque temps après, il retourne à Touba Soura après la mémorisation du Saint-Coran. Après cette mémorisation, Cheikh Ahmad Mohamed Moustapha a ordonné d'amener ses deux fils, à savoir Serigne Mbacké Madina et Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, à Ndiarème, Diourbel, Bouqatul Mubaraka, chez leur grand-père Cheikh Ahmadou Bamba. C'était une très bonne visite, une visite que l'histoire retiendra toujours, car le Cheikh les a demandé de réciter Souratou Sajda par Serigne Mbacké Madina et Souratou Luqman par Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Et content et vraiment l'esprit de pouvoir les, comment dirais-je, de pouvoir bien inciter ses petits-fils dans le droit chemin, il les demanda d'écrire complètement le Saint-Coran et d'amener ses manuscrits après que ça soit terminé. Sur des témoignages qu'on a eu de Serigne Thierno Mbacké Gelongal, ils ont pu faire ce souhait et ils ont amené les manuscrits chez Cheikh Ahmadou Bamba. Maintenant, après leur enseignement, maintenant ils se sont lancés dans l'enseignement des sciences religieuses par Serigne Makhtar Dieng Gouyar, qui les amena, et c'est un érudit qui est originaire de Gouyar. Ce dernier les a installés à Dar Rahman, c'est Serigne Madiba Sylla à Touba, pendant 3-4 ans. Et ils étudièrent les sciences islamiques avec lui. À la fin de leur maître leur dit à Cheikh Mohamed Moustapha qu'il leur avait consigné tout ce qu'il savait. Après ce voyage, maintenant, Serigne Mbacké Madina et Serigne Cheikh poursuivent pour approfondir leur connaissance.
Ils ont fait un séjour en terre mauritanienne auprès de Ahmadou Dieng Hassan, un érudit maure. Le père de cet homme, Hassan Dieng, avait été la première personne à qui le Cheikh Ahmadou Bamba avait donné le wird al-Makhouz lors de son séjour en Mauritanie. Pour ce voyage, deux chameaux furent préparés et Serigne Gallo Mbaye ainsi que Serigne Abdou Djigal, Abdou Rassoul Djigal accompagnèrent les deux frères, à savoir Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma et Serigne Mbacké Madina. Ils restèrent là-bas pendant 8 longs mois. À leur retour, Ahmadou Dieng Hassan dit ceci à Cheikh Mouhamadou Moustapha: Réjouissez-vous et remerciez Dieu. Vous avez deux fils exceptionnels. L'un, Serigne Cheikh, est votre copie conforme. L'autre, Serigne Mbacké Madina, est la photocopie de son grand-père Cheikh Ahmadou Bamba. Après leur passage à Mauritanie, Cheikh Mouhamadou Moustapha, dans le but aussi d'approfondir davantage les connaissances islamiques, a pris l'initiative d'amener Serigne Mbacké Madina et Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma à Diourbel Boukhatoul Moubarak, où il demanda à Serigne Mouhamadou Dem, un grand érudit, de leur donner des cours à Kër Gu Mag. 2 ans plus tard, en 1932, il revint à Touba pour étudier auprès de Serigne Habibou Mbacké, imam, fils de Serigne Mbacké Kadior. C'est là que Serigne Mbacké Madina se spécialisa dans Mukhtasarul Khalil, un livre de jurisprudence, tandis que son grand frère Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké se spécialisa dans Nourul Absar. Maintenant, après avoir fait leurs études, Cheikh Mohamedoul Moustapha leur a demandé de faire le tour du pays, dans le Bawol et dans le Kadior. Après ses études, il leur demanda de faire la tournée courtoise dans les régions Bawol et Kadior. Ils devaient rendre visite aux parents, aux proches et disciples et alliés, dans le but de leur préparer dans leur futur. Serigne Mbacké Madina commença par le Kadior et finir le Bawol. Son grand frère aîné Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma fait le chemin inverse, c'est-à-dire Bawol, finir par le Kadior. Ce cheminement faisait écho aux sourates qu'il avait récitées devant Cheikh Ahmadou Bamba. Après cette tournée très importante dans leur vie de leur préparer, Cheikh Mohamedou Moustapha les a installés chacun dans une localité afin qu'ils puissent transmettre le savoir et les vertus qu'ils ont reçues de leur propre père aux talibés. À la fin de cette tournée, Cheikh Mohamedou Moustapha installa ses deux fils dans des villages. Serigne Cheikh l'aîné s'installa à Naïdé, un village situé à 7 km à l'est de Touba. Serigne Mbacké Madina s'installa à Touba Kayel, à 16 km de l'ouest de Touba. Touba Kayel avait été fondé en 1922 par Cheikh Mohamed Moustapha. Donc, on va se limiter ici pour cette première partie et on va continuer, Inch'Allah. In uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalamu alaikum.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke Madina Gaye. Mu nekk lu am solo, doon ay initiative yoo xam ne nii commission culturelle ak communication ñoo ko indi ren, ndax xam ngeen ne jataay bi ñu ngi koy seetaan ci ay bërëb yu yaatu, ci ay diwaan yu fasantikoo ci biir àdduna bi. Kon mel na ni xam naa ëllëg incha Allah, sëñ Bassirou, ngeen waajal anglais yi ak arabe bi ak français ak chinois bi sax, ndax xam nga mbirum sëriñ bi moom moo toll foofu. Damay dégg benn mbokku taalib bi muy wax lu am solo, nee na mbokki taalib yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew di dajaloo di def ay bisu xasida wala ay journée culturelle Serigne Touba Cheikhul Khadim, seenub liggéey dañ ko war a joyal ca làngu réew ma ñu nekk. Bu ko defee ka nga xam ne nii doonu toon ab jullit wala doonu toon ab olof, bu teewee mën a wax lu ñu dégg ci sëriñ bi mu mën a tàbbi. Waaye bu fekkee ay mbokki taalibe rek a fa daje di wax ay olof, di jàng ay xasida, yaakaar naa ne bu dee yokk gi dina am itam dina yéex. Kon lii rek misaal la ci. Kon jëwriñ, xam naa ba beneen yoon rek incha Allah. Ni ñu ko waxee woon léegi rek, kon ñu ngi ci cëppaandawu waxtaan wi. Kàddu gi genn rek moo ci des, muy kàddu sëti sëriñ Mbacke Madina yi, ndax ñoom la ñu tuddee bis bi, waxtaan wi tey ñoom lañ ko tuddee. Kàddu googu nag Serigne Bassirou Mbacke moom lañ koy jox, moom Serigne Cheikh Gaynde. Su ko defee mu daal di ñëw ci kàddu yi nga xam ne ni waajaloon na ko ci bis bi, ñu door a tëj jataay bi. Kon Serigne bi, xam naa ne dañ koy fekki wala ñu. Su ko defee comme waxtaan wi bu soobee Yàlla dañ koy daal di wéyal rek, ndax des na yeneen i plateau yoo xam ne nii ci suñu kanam la nekk. Le 3 bii di ñëw incha Allah di ajjuma.
Am na waxtaan woo xam ne nii at mu jot dañ koy jagleel Cheikh si, ñu ngi ko war a defee fi nga xam ne moo di Sura Ndaamaatu, ngeen jéggal ma, ñu ngi ko war a defee Ndaamaatu, kër Serigne Makhtar Niang, bu ma juumul, yaakaar naa noonu la. Su ko defee am na yeneen jataay yoo xam ne itam tudde nañ ko turandooy sëñ Mbàkke Madina yi. Boobu itam war nañ cee ànd ak Serigne Fallou Boussa Tamba ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, ñoom ñëpp itam di ay waxtaan yu am solo yoo xam ne kon ñu jox kàddu gi rek Serigne Bassirou mu daal di yëkkati kàddu, ñaanalaale mboole mi ñu yëkkati jataay beneen yoon. Kon Serigne bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di bëgg bu baax ci jataay bi, kàddu yu am solo yi fi jaar yépp teewul nañ ko, am na solo lool. Ñu ngi ñaan suñ borom may ñu dégg ak topp. Di nuyu bu baax mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Madina gi, waaye ki nekk ca bopp ba di Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di nuyu bu baax itam mbooleem ñi fi teew ñëpp ci sëti Sëriñ Mbàkke Madina yi, kii kilifa ak jataay bi di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Bombali, ak mbooleem ay rakkam yi nga xam ne teew nañ fi yépp. Kon bu ñu ko nuyoo rek mel na ne nuyuwaale nañ ñëpp. Di nuyu mbooleem waa daayira Islaahu Daarayni bi nga xam ne ñoom ñoo organisé lii, tudde ko sëti Sëriñ Mbàkke Madina yi. Muy wane na rek li ñu nekk ñun lañ ci nekkal, waaye liñ nekk tamit ñun ñii ñoom lañ ci nekkal. Naka jekk itam nii la daan demee, nga xam ne jataay yoo xam ne daanañ ko ànd ak ñoom bu lii di bu màggalu Sëriñ Mbàkke Madina gi di jub si, te lépp luy jagal bis bi la rek. Ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñ borom may ñu ñu àgg ca bis ba ak jàmm, ba lépp lañ ci yéene ñu mën ko coy def te daje ceeg ngërëmul Sëñ Mbàkke Madina mi tax ñu koy def. Di sant bu baax sëñ Abdou Lahad ñu ngi ci kàddu yi mu fi yëkkati, am na solo lool. Sëñ Mbàkke itam kàddu yi mu fi yëkkati am na solo lool, te ñun ñëpp a ko déggandoo. Ni ma ko waxee woon, ñu ñaan suñ borom may ñu dégg ak topp. Di rafetlu bu baax jataay bi, ndax jataay yu mel nii lu war di yaatu la, ndax am njàng ngi ci moo xam ne nii gàtt na, waaye mënees na ci yóbbu lu bari ci képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp. La ca topp itam mooy sëti Sëñ Mbàkke Madina yi nga xam ne ñoo am lu ñu dëkkmal te ànd kook waa daayira Islaahu Daarayni ak mboolem njabootu Sëñ Mbàkke Madina gi yépp, muy conférence bu mag boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal buñ ne suba la màggaluk Sëñ Mbàkke Madina gi. Defe naa mu war a nekk le 13 avril incha allah. Ñu ngi ciy woo mboolem fu ab jullit nekk, rawatina ko aju ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, di xam ne daanañ ko def at mu nekk, waaye ren ji gën nañ koo waajal ci anam yu bari. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñu ci ñu fekke ko te tal ko te daje cee ngërëmul sëriñ bi. Ñoo am itam hommage boo xam ne danañ ko ci defal sunu kilifa muy sëriñ Mbàkke Madina moom sëriñ Cheikh Gaynde mi fi jóge bu yàggul. Mu nekk lu am solo loo xam ne ñu ngi ko ciy waaj ngir def ko rendre ko hommage, ñaanal ko suñu borom dolli ko yërmande ak njéggal fa mu nekk, ndax amoon na lool taxawaay ci daayira sëti Sëriñ Mbàkke Madina yi. Bi mu ko jiitee ba ni mu ko noppee jiitee, teewul mu ànd kook ñun ci ay xalaat ak ay jëf ak lépp lu ñuy def fekk nañu ca. Bu Yàlla dogalee mu jiitu conférence bi nekk bi nga xam ne nii moom la njëkk a def gannaawam, jaadu nañu rendre ko ci hommage, ndax téye woon na liggéey bi téyeen wu rafet. Ñu ngi sàkku ci mbooloo mi bu baax ñu ñaanal ko suñu borom yokk ko yërmande fa mu ne akum jéggal, mu daje ngërëmul Sëñ Tuubaa. Kon kàddu yooyu rek lañ ne woon nañ ko yëkkati ci turu mboolem njaboot Sëñ Mbàkke Madina gi, rawatina sët yi, ci sant Ak bég lool ci jataay bi nga xam ne nii daayira Islaahu Daarayni jël nañ ko jagleel ko sëti sëñ Mbàkke Madina yi. Li nekk ci sunu xol mënuñu koo sax a wax ndax bég, ndax lii lu rafet la, te nit ku nekk fa nga am rek ngay tiitaroo. Waaw, te kër sëñ Mbàkke Madina moom ku ne xam na leen ci melo wi ñu amee. Kon bu ngeen defee lu mel nii, wax dëgg Yàlla neex nañu lool. Bu ñu sañoon tam délégation bi ëpp lii, waaye da dina ñi ñëw rek teewal na ñi ñëwut. Kon ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom may ñu fekke bis bi ñu dëkkmal, ñu àgg ceeg jàmm rek, ba suñu borom yombalal ñu lépp luñ ci yéene ci daraja Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Cheikh Gaynde doon wax ci turu sëti sëriñ Mbacke Madina yi, ndax jataay bi tey ji ni mu ko waxee rek, waa daayira Islaahu Daarayni fédération bi ñoom lañ ko tuddee, ndax ñoom dañoo bokk lépp, liggéey bi benn la, muy liggéeyal sëriñ Mbacke Madina. Kon mu ngi noonu, ñoom it ñuy amal taxawaay bu am solo ci waajtaayu màggal gi, waaye dund na màggal gi ni mu ko waxee le 13 avril, bu ne ëllëg la màggal gi, ñuy def waxtaan conférence bu am solo boo xam ne at mu jot ñu def ko, fàttaliku jikkoy kooku nga xam ne moom la ñuy fàttali, waaye soññewaat. Ren ji nag, ni mu ko waxee léegi, ngeen gis ko ci appel bi, ñu ngi war a waxtaane nag thème bu actuel, thème bu am solo, muy yàqu-yàqu jikko yi ci jamono ji ñu toll, li ko waral ak solution yi, maanaam saafara yi ci war a indi. Ñu ciy ànd ak ay woroom yu xam-xam yu ràññeeku, Serigne Fallou Bousso Assane ak Serigne Mbacke Abdourahmane. Kon mu ngi war a doon altine bu ne suba la màggal gi, 21h, fii ci buntu kër Serigne Mbacke Madina gi ci jumaa ji. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, waaye itam waa ñi nga xam ne ñoo di fédération Islaahu Daarayni, di ñi nga xam ne ñooy waajal bis bi, ànd ko ak mboolem jullit yi, ñu ngi soññe ci mboolem programme yi ci kanam. Tey jii jataay bi ubbi mbir mi ci la bokk. Li ko jiitu sax def nañ benn appel bu yaatu boo xam ne nii ñu ngi woote di soññe, waaye di soññe itam ci ziar bi. Ni ngeen ko xamee, saa suñ ne suba la màggal gi, ñuy amal ziar bu mag ci kanam ki nga xam ne moo fi Serigne Mbacke Madina. Te ni ngeen ko déggee Serigne Cheikh Lo, Serigne Cheikh Lo daayira soññe ko keroog, ren ji ziar bi dafa mel ni buñ ko doon def benn, ren ñaar lay doon, ndax Serigne Cheikh Madina moo fi Serigne Modou Moustapha, waaye moo fi Serigne Mbacke Madina. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon ziar bi ñu waajal ko bu baax a baax ci turu kilifa yi, ñu ngi koy soññee teel a ñëw def ko nang co daan defee. Ci noonu itam mboolem commission yi aju ci fédération bi, moo xam muy organisation, moo xam muy finance, ñëpp rek ñu ngi soññe, ndax bis bi bis la bu am solo boo xam ne ni bisum ndigal la woon. Kon jataay yi ci kanam xam naa dinañ ko gën a leeral incha Allah. Di leen wax ne lii benn la ci jataay yi ñu ko doon amale nag tey fii ci kër Serigne Mbacke Madina gi jàkkaarloo ak jumaay ji, ànd ci woon ak woroomi xam-xam ku ci mel ni Serigne Abdou Lahad Niang, li mu indi ci kilifteef ak la ca aju, Serigne Mbacke Madina Fall moom bokk ci kër gi waaye indi ci jàngat yu am solo, Serigne Bassirou doon wax ci turu sët yi, ñu àndoon ko ak waa Islaahu Daarayni. Kon ñi nga xam ne ngeen doon topp ci biir réew mi waaye dañu déglu, ñu àndoon ak suñu mbokki techniciens yi, ni ñu ko waxee léegi rek, buñ ci tuddee Serigne Mbacke Touré dina yóbbaale ñëpp, Serigne Bada Diop wilaya, ndax xam ngeen ne Daaru Xudoos moom génn kër la, ñëw jàpp ci liggéey bi. Sëñ Moustapha Kane moom gis nañ ko ci techniciens yi Ahibaahil Khadim ak mboolem cellule de communication yi aju ci kër gi, jàpp ci liggéey bi ba tey jii ku nekk mën koo seetaan ci image yu taaru, ku nekk mën koo déglu ci son bu set, àndoon ko ak ay rajo yu nekk ci biir département bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen baalu ak di leen baal ak di leen wax beneen yoon, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon xam.